Buntu bi ñu leen fa amal ñaari cabinet salle yu yàñña.
Amal neen li nga xamante ne mooy cabinet ak salle, ñu ngi leen amal AC ak fan.
Salle bi nag, lépp li ngeen soxla am na fa. Sofa yu nooy ñoo fa nekk, TV baa ngi fa, cabinet boo dugga lal yu nooy leen leen fa amal. Amal nañ leen fa AC ak li nga xam ne moom mooy fan, toilette yu set wicc. Amal nañ leen fa kitchen, microwave, fridge, dining room bu baax. Dama ne teraanga day mut, moo taxit Yaa Fatou Guest House amal leen extra kitchen. Lépp li ngeen bugg a togg, mun ngeen ko toggee si gas cooker bii nii.
Kuy xalam di si jaayu nag, barke bi yaay boroom. Amal ne li nga xamante ne mooy ndox ak courant 24/7. Bu leen tiit, bu leen ragal, bu leen xof, ndax amal ne lii di CCTV caméra.
Seet si leen ñu si Farafenni, gannaaw garage yi Basse bi, Kawur Highway.
Very clean, every day am na cleaning service. Ratio bi amul fenn.
Yaa Fatou Guest House, teraanga àdduna bët, kon nag seet si leen ñu.
Vaccine, vaccine, vaccine. Dawal get vaccinated before it's too late. Vaccine, vaccine, vaccine. Dawal get vaccinated. No need to hesitate. No need to hesitate. Before it's too late. Kenn du la forcer pour nga faju, waaye gis garab bañ a faju, ku ci dee nga xaaru. Suñ wareef la pour ñu jóg aaru, ndax ñu daan feebar bi lii lee moo raw fagaaru. Get vaccinated pour nga aaru from getting COVID. Aar sa bopp ak sa dëkkandoo ba kenn du sick. Jël ko mooy lu wóor suñ buggee end this pandemic. Everything dellu normal. Bye bye to COVID.
Ano sanna ngoleno tate coronavirus. Be ano sanna baj kairai di coronavirus. Jijo ji pengu waja, pengu berambe nora, jak nyuti be nora, we virus ay. E pengu way free, e fi moro, fi moro, jijo ji pengu waja, berambe nora. Coronavirus, wanu mange virus. Coronavirus, wanu mange virus.
Duniya ye boro ya i boro maŋ soto noo. Corona ye moo bee jakali, kayiroo maŋ soto noo. Moo miliyoŋ jamaa le faata, boroo maŋ soto noo. Ɲiŋ saasaa maŋ siloŋ, bee si a soto noo. Moo fi moo koyi, bee si a soto noo. Fankanta kuto, moo ne buka fara noo. Fo i si i faŋ tanka, i ye vaccination taa, ka moo doolu tanka. Bee si a soto noo.
Ndaara gorko, ndaara debbo yo. Ndaara mawɗo, ndaara paykun jooni. Ndaara balle, ndaara borto jo jaka. Ndaara marɗo, ndaara baasuɗo. Imme, imme, imme pengoɗen. Danden hoore men, danden fayɓe ɓen jaka. Ngare, ngare, ngare pengoɗen. Danden hoore men, danden fayɓe ɓen. Yandi danden neene, danden baaba, yandi danden jaaja, danden bappa, yandi danden saare nden. Danden mo kala, jooɗo galle soodo sa'i wure.
Corona ye duniyaa londi le fo n se vaccine ɲiŋ taa. Kuuraŋo ɲiŋ maa tumoo ye fo n se vaccine ɲiŋ taa. Duniyaa bee jaakalita le fo n se vaccine ɲiŋ taa. Kelele, kelele, fo n se vaccine ɲiŋ taa. Ɲiŋ kuuraŋ jawolu buka balafaa, a buka sara moo la komi ko karafa. Hani i si ka jatoo le jata munta jatoo. Konkoo le ka jata faa. Bii moo la kuwolu duŋ fo balafaa. Kana balaŋ kuma kesoo la ko balanna. Duniyaa bee basorondiŋ, moo buka duŋ, moo buka taa, buka naa.
Vaccine bi ñëw na, dawal jëli ko. Boo ko jëlulee,
Lor ña nga nekkal, aaral say xarit, aar say dëkkandoo. Dawal, dawal gaaw,
balaa jeex, waaw. Dégg naa mag ñi naan réccu na fekk jëf wees. Dawal gaaw, bul toog di xaar, bul toog di xaar, lii doy na waar. Fagaru leen, fagaru naa, gënuma leen. Corona bi metti na, gaa yi moytu leen.
Fagaru leen, fagaru naa, gënuma leen. Corona bi metti na, gaa ñi moytu leen.
Ke vaccine ke ke ɲa soro ndanga mini teri, a ga na pate nga corona kata ya a na kari. I da ta xandi do du nga su ya awa Gambi, xari, o na corona ke o na kari.
Anen yo nene, vaccine nen, ko cellal ɓandu men yo nenen koye men, leydi men e yimɓe men ɗi mi mbakkilo ɗen, ndiwen o ñaw bonɗo e leydi men yo vaccine ɗen.
Ndañi kuuraŋo kele noo la, niŋ maŋ ke kiliŋ ti. Ndañi kuuraŋo bayi noo la, niŋ ŋaniyolu maŋ ke kiliŋ ti. Balafaa be luŋ la balawo, bali be bota fasa kiliŋo la balawo. Kañi kuuraŋo bayi mbala fasa vaccine o peŋo tumbala. Jamaali mansa ye jamaali faa, hani kabi malaañi kuuraŋo la. Jamaali niŋ i ye peŋo jadi soto la, malaañi kuuraŋo la. Jamaali ko le ko, kodi ɲiniraŋo duŋ, malaañi kuuraŋo la. Ŋa dendiŋo la ko, vaccine o taa, sa tankani kuuraŋo la.
Fu mu ne dara doxatul, ku ne am soxla bëgg a gis mu faju. No hesitation, dawal jël ko ma sis bul aju. Lembe àdduna be suñ fit du toog, but we can't stay home 'cause we gotta go to work. Get vaccinated to knock it out. Get our normal lives back, we can't walk it out.
Si fow dagali, o ñaw gasali, o ñaw gasali. Wiyama vaccine woɓɓe jaɓali, woɓɓe jaɓali. Wone o ñaw ala mo nanali, ala mo nanali. Ko waɗi haa porto e ɓale ani, waɗi haa ɓe ɗo ani. Fiɗa vaccine nana ko yareno, ɓay na fow ƴetti o vaccine. Jooɗo ko galle yo reno, teddindi laabi ko ɗum ɗon ko fewndo. Coronavirus no woodi, o ñaw o no fewndi. Renen hoore mon, ko ɗum ɗon woni ko ɓe yewti.
Yàgg nañ di ko jooy, léegi am na fi. Yàgg nañ di ko xaar, léegi yegsi na. Ne ñu def li ñu war, feebar bi jeex. Vaccine bi am na fi, génn leen. Man ak yow, kii kele, ñépp war na leen. Aar mag ñi ak ndaw ñi, suñu yaay ak baay. Fagaru gën faju, xam nga loolu. Ñi mu rey bari nañ, mucc ci, amiin.
Lu waay di ñaan na ci booleeg wér gi yaram, ndax moo lay tax a bànneexu. Nit yi dematuñ, business yi doxatuñ, kenn kafatul, dafa mel ni sax time bi léegi sax doxatul. Soo naanoon feebar mooy sa noon, waaye du vaccine bi, 'cause vaccine bi mooy garab bi di saafara lii.
Ko kuran, kuran woy, anala bori. Kuran, kuran woy, anala bori. Doctorol fan le konkana sila woy. Talingan pengu, doctorol fan le konkana sila woy. Mo be pengu. Ko kuran, kuran woy, anala bori. Kuran, kuran woy, anala bori. Doctorol fan le konkana sila woy. Alingan pengu, doctorol fan le konkana sila woy. Ko mo be pengu.
Talent Promotion.
If you want to receive monies from UK, Europe, USA, Canada, Switzerland, and the rest of the world, Supersonics Money Transfer has got you covered. With the largest payout network in the Gambia, you can now receive your monies anywhere you are, from Kartong to Koina, with less hassle. Yes! You can receive monies from your family and friends in UK, Europe, USA, Canada, Switzerland, and the rest of the world with our safe, secure, fast, and convenient service that offers you the largest selection of payout locations in the Gambia. Supersonics Money Transfer. We are currently in 34 African countries and counting, giving you quality money remittance services that are second to none. Visit the Google Play Store or the Apple Store today to download the Supersonics Money Transfer app and enjoy excellent money transfer services only with Supersonics.
Léegi tey gars yi lifin ma. Waaye anyway, anyway.
Ñëw xool xale yi nii rek, team Fat Samba ak Sima rek, di leen piitu, di leen sànni periboot.
Baax na trop.
Nga ñëw toog team Fat Samba ak Sima nii rek, di leen sànni periboot, baax na. Yeneen xale yi gisuloo ñoom Maymuna Jaajoog, ñoom Aïssatou Koli, ñoom ñëpp su ngeen gisoon ñu dem Brikama wala ñu ànd ak Garmi, doo leen xam ñoom Kurubali. Ñoom Kurubali ñi dem Brikama and gaay, but then sant Yàlla ba mu bari. Fat Samba, I know you are very tired because the past 5 days, the past 1 week has been a roller coaster for you. Yaa ngi daw back and forth, trying to coordinate it.
Dama ko soxla, dama ko bëgg a invite. I needed to have one on one with Fat Samba one of these days. Man ak moom dafa am
question to have this. So baax na, Sima. So Fat Samba, you've been working hard, and I know you got to be in Banjul later on to facilitate hunting yeeg, Zimba yeeg, Kankurang yeeg, lii xew foofu yëpp throughout the day. We should be back here for another panel actually at 3 p.m. Gambian time, to actually bring you what is happening in Banjul, hunting yeeg yooyu, comme niñ ko defee woon. I'll be back here myself. If you guys want, feel free to join me. But Fat Samba, yes, sa final message before we leave. Before nga ñëw, I want to thank you personally. I appreciate all your efforts. I fight with you. I have made you cry multiple times. Jooyloo naa la. I made you cry. You worked very hard in 2021. People will be like, "Pa Ousman, naka nga mun a def lii?" I'm a platform. I've not been to Gambia since I opened this. We opened this in 2017. Ba tey xawma place bi ni mel. I deal with them on a daily basis. Dama nekk si phone bi from 8 a.m. su gaa yi demee liggéeyi, all the way ba ñu wàcca. Dama la dee fatta. I know that. I am very proud of you, and I want to thank you publicly before I give you the opportunity. I want to thank you. You've done a wonderful job. You and all the managers
there. I'm a living witness. When I'm going to school, if I call you, and that is 7 a.m. here, no, 6 a.m. here in Germany, and then 2 hours, you know, 4 a.m. in the Gambia. So when I call you, you are already online with Fatu.
Yes, so I'm on the phone with them.
Believe that. Yeah.
Yes, so I want to thank you, Fatou Samba.
I just want to say one thing about Fat Samba, mooy Gambia. Bi ma ko callee, I couldn't see her, but she's not even mad at me. And I explained that I was sick, I couldn't see her. What I'm saying mooy, nit daf dee bokk na ci jàmbaari Gambia bi. Fat Samba is part of, waxuma ko pour jeter ko fleur, waxuma ko parce que mu ngi toog, waaye nekk na koo xam ne fonka na la, bugga na la, gëm na liggéeyam. Kon yal na ko Yàlla, fi mu nekk nii, yal na ko Yàlla def mag, yal na ko Yàlla def mag bu am njëriñ, mag bu am diine, mag bu am ñam. Yàlla may ko jëkkër ji nga xam ne antal na ko. Loolu rek laa ko ñaanal, and then du ma bëri.
Jërëjëf Sima, jërëjëf Sima, thank you very much. So yow Fat Samba, jël naa gërmande bi di thank, jaarale ko sa loxo. Maa ngi gërëm Aida Kebe, your assistant. I fight with you guys, I make you cry, I put you on the spot. Last week Aida dafa dem ba tëdda, ma ee ko ne ko jógal, project bi ni ko gaay defee baaxul. Mu jógaat commencé di def project boobu all the way until 3 a.m. That was on Christmas Day. Tey nii maa ngi leen a fataya ak ñoom Musa boobu ba tey. Ana videos yi, ana pictures yi, ana lii, ana lele. I appreciate all of that, and I appreciate it, and I appreciate it when it comes to the work. I always hold you accountable, and that is how you cry, because when I call to say, "Fat Samba, lan moo tax lii ak lii demut right?" Mu ne ma kii moo ko def, laaj ko. Ma ne ko duma laaj ñooñu, yow laa bàyyee place, yow laay laaj. Aida Kebe, su fa Fat Samba nekkut, yow laa bàyyee place, yow laay laaj. Musa Jatta, yow laay laaj. That's what I tell them. I hold them accountable for what is happening over there. And sometimes if other people do things, that she is not responsible for, and she has to pay the price. She doesn't like that. As a result, she cried on numerous occasions. So I appreciate that. I have seen the discipline. You know, hard work pays off. Xam ngeen fan laa leen teg ci suma biir xol. All of you, I love you all. Te duma leen trade ak dara nag, but maa ngi ko jiital si yow. I mean, Aida Kebe, your assistant, Musa Jatta, Aissatou Jallow, the accountant Babukar, I mean, Lamin Sise, Ibrahima Sanyang, all of you that are there and all the new people, whether staff or intern, I appreciate all of you. But maa ngi ko jaarale si yow, I appreciate you. Thank you very much. Your final message.
Ma bëgg a génn tëddi, one question laa am pour soo ma ko mënee answer, please.
Yeah. Dama bëgg a fay.
Pare woon na, baax na. Lan mooy sa question?
Suma question mooy, Pa Ous, Pa Ousmane Diouf, 2021 bi, lan nga ci achieve lu rëy, lan nga ci am lu la métti? Loolu rek laa bëgg a xam.
Oh, yeah. That's a good one. Yeah.
That's a very good question, Tima. My biggest achievement ever, and especially in 2021, is building the capacity of these young people. Tàggat ndaw yi, dooree ko si Fat Samba mi ñoo wax ni du yëfi bàkku. Dama ko teete bi moo ñëw ci lii, amut experience ci broadcasting, teete ko ba mu egsi fi mu egsi nii. Fat Samba la. Aida Kebe si university bi mu faa dugga next month bi, January biñ dugga nii, si la Aida di graduate. Product of Gambian Talents. Last week la gaay mujjee def seen paper bi on Saturday, and she was the best student foofu. Dafa toog si university bi, lecturer si di ko use as an example. Nga am ñoom Musa, li ñoo def nii, ñii yëpp liñ jàng fii lañ ko jàngee. Ñu ngi fii di def suñ show. Musa Jatta moo nekk ci gannaaw technique bi. Lim xam yëpp fii lam ko xamee. Observer la doon liggéey, ñu tëj Daily Observer, mu ñëw Gambian Talents as an intern, ba léegi mooy number 3 foofu. These are people that we employ, that we are paying every month. Liñ xam yëpp Gambian Talents lañ ko xamee. From Fat Samba to Musa Jatta to Aida Kebe to Lamin Cissé to Ibrahima Sanyang to, I mean, amoon nga fa ñoom Salimatu Bangura, Aissatou Jallow, Aissatou Koli, Kadi Touré, Aissatou Touré, I mean, Maimuna Jaju, all of them, you name it. The past 3 years, over 300 young people ñoo jaar ci Gambian Talents. 2021 bi, ñu indi nine new people, employ leen at Gambian Talents. Four si ñooñu bàyyi nañ, ñu ngi liggéey ci yeneen télé si jamono ji. In 2021 February, I hired nine new people at Gambian Talents. Four of them bàyyi nañ. Kenn ki, niki démba mooy woon last day am at Gambian Talents. Adama Sow nga nele Dubai, mu ngi ñoo seetaan. He sent me a message di ma wish happy birthday, happy new year. Déggal maa ngi naan happy birthday sax, happy new year not long ago. Dubai, few months ago, 4 months ago, la bàyyi, bàyyi bu rafet. Ñu tàggat ko, bindal ko letter of recommendation, guide ko through, mu dem Dubai. A young man who never had any experience, didn't know anything about media. Wàcca toog kër, amuñ ci luñ jàppa, wala boog am fuñ nekk dara baaxut fa, ñu dellu si waat, wala ñu ñëw Gambian Talents, ñu tàggat leen, jàngal leen. This is my biggest achievement ever, and I'm very proud of it. Of
Man suma boppa nag, loo ma jàngal nag.
Kalilu, of course, yes. Yow Sima xam nga ci dara, Kalilu. We are always working together and learning. Every day we are doing things. But then, yéen fi ngeen nekk ak fu ñu nekk sax dafa ute, honestly. These are people who are very passionate, who love this, who did not have any experience, opportunity. Xamuñ naka la ñoo def. Every day is a learning process for them. Maa ngi leen a jàngal every day, ñu ngi jàng ci Gambian Talents. We allow them to come here, make mistakes. Jàngal leen naka la ñoo mandoo. Liñ leen a jàngal, they can apply it in their daily life. Naka la ñoo mandoo, naka la ñoo sàmmee seen ngor. Moo tax gaa yi ngeen gis lii. Seetuñ tubaab, seetuñ kii, seetuñ kële, seetuñ ko am lele. Ñoom ñëpp ñu ngi jàppa ci liñ jàppa. Ba tey ji Aida Kebe bi mu fee nekk, gaa yaa ngi koo tooñ, di ko wax lu nekk. Seen first batch of intern la bokka, 45 of them lañ indi. Guess what? Moom Aida rek moo fa des si that first batch of intern we brought in 2017. Am na moto, Gambian Talents Promotion na ko ko jox, Gambian Talents TV. She drives around right now. Ñi bokkaloon classe, ñi ko kari kaco, dañ ko daan tooñ, dafa ànd ak ñoom di leen may ride. That's something I'm proud of, huh?
And she is in the university. She is just coming to graduate.
She's about to graduate.
About to
Ñoom ñooy first batch of interns. She's graduating this year.
Bravo,
She's an award nominee.
Yeah.
Gambia Journalism Award. I'm proud of these young people.
And then we have the
Ñoom Kari Touré, ñoom Kari Touré, three of them this past year. Aïssatou Diallo am na doom, maa ngi ko nuyu, jàppe emalewu ma ko dara, koo koy mayor Seattle. As we speak, Aïssatou Diallo dafa bàyyi jógee këram ak doomam bi di ñëw si office bi. Niki tey mu ngi fa war a ñëw, mooy jàppale Christmas bi mu ngi fa woon, election bi mu ngi fa woon. 2 months ago la am doom, bébé mbu tooy bi daf koo jàpp ñëw, because that's how much they love Gambian Talents. Moom kenn mu nekk ci office bi, ñëpp dem ci field bi, mu nekk fa moom kenn ak doomam. Lii yëpp xew na, Gambian Talents family la. Aïssatou Diallo foofu lañ ko yeree. Moom laa leen wax ne moo interview Lawyer Darboe, laaj ko question why UDP ne dañ ñoo boycott. Very talented young people. We teach them administrative skills. We teach them management skills. We teach them accounting. We teach them accountability. We teach them PR skills, marketing skills, in addition to their journalism, videography, or whatever they are learning. Aïssatou Diallo fii la sëy, am fi doom. Cheikh Fall, barki démb Njaay moom la jabaram réer, may her soul rest in peace. Gis ngeen ñu bind ko, Cheikh Fall Backway la jógee ñëw. Week bi mu jógee Backway la ñëw si office bi, fekk ñu ngi just enroll a new internship, new people into the internship. Mu ne ma dama jógee Libya, aw ma anything, njëgi form sax amul ko. Ma ne Fat Samba jox ko form, mu fill out ci saasi, ma interview ko si saasi, ñu put ko into the programme si saasi. Cheikh Fall has done so much. Barki démb la jabaram réer. I mean, we ended up going there pour jaale ko. Ñi yëpp Gambian Talents dañ takkee jabar. Cheikh Fall, Aïssatou Diallo sëy na ba am doom. Kari Touré sëy na ba am doom, last week lañ ko doon ngénte. Ami Diba sëy na 2 months ago. These are all young people that came here, 17, 18, 19 years old, 21 to 25 years old. This is something I'm proud of. Danga oo naar ci guuxam soow. Sima, I wish you didn't raise this question, wala nga teeloon ko raise. Jël naa time yi Fat Samba, they are very tired at this point. I am very proud of the achievement. But ma wax la beneen rek fii nii, on behalf of Seattle fii nii. Waaw, let me say this. Seattle fii nii, waa, bàyyi ma jekkali la lii rek, then ma bàyyi la nga ñëw. Seattle fii nii, we open the Gambian Talents Promotion bi nga xam ne media bi moo ko jur ak li ñuy def to promote Gambian culture and tradition. That platform has now changed to be a full-fledged non-profit organization. It's called the Washington West African Center. West African ci nekk fii yëpp, we have a center fi nga xam ne we provide them with different services. Gis ngeen every week ñu ngi jël xaal ñam di ko jox gaay yi. Gis ngeen back to school yi ñoo organisal xale yi, movie nights yi ñoo organisal gaay yi, suñ mère yi, suñ yaay yi, ñu formal leen organisation, di leen bring together every week, ñu every month ñu indi leen together, suñ mère yi di leen wéttale. Jumaa yi ñuy participate ci jumaa yi. Last week gis ngeen fundraising bi nga xam ne jàppale nañ ci ICOC, ñu raise $114,000. Suñ jumaa bi fii ñu ngi participate with different Gambian organization. In fact, Gambian association bi fi nekk tey dañ doon war a am a New Year's gala, but because of snow bu mag biñ fi am, ñu cancel ko. We are participating and doing a lot of things here for the Gambian community, for the African community, for the West African community, and we are very respected, working with university systems in Washington, working with the local and state government, working with the Department of Health. Bu yàggut nii laa attend a meeting that was summoned by the Secretary of Health. Mu ngi mel ni ngeen Minister of Health in Gambia, because of partnership bi ñoo def ak ñoom ci COVID-19 vaccine education bi, and I was the member spotlight where over 100 and something organizations participated, and I had to deliver a speech in front of them. Ñuy liggéey with lawmakers yi, ñu ngi influence policies, the 2020 census, and so many things that we are doing here in the United States. Yaa ma ko laaj, oo nga naar ci guuxam sow. These are just some of the things we are doing. Check the website out, wawac.org,
And the Sounds of West Africa Festival coming soon.
Yes, I mean, Sounds of Africa Festival, Kalilu, exactly. We're working together, doing a lot of things, both here and in Gambia, and it's something we are proud of. So thank you very much, Sima, for the question. www.wawac.org wala www.gambiantalents.org, di ngeen gis liggéey yi nga xam ne ñu ngi ko def.
Benn nga tontu, am na boo tontu mooy lan dama li la gën a loo achieve ak li la gën a métti laa wax, li la gën a métti.
Li ma gën a métti mooy su fekkee ne su ma dégg laay wax, how Gambians crucify us. Ñun li ñoo def dafa baax ci réew mi. Dañ choose pour déggu, dañ choose pour set, dañ choose pour sellal, dañ choose pour rafetal, dañ choose pour ñàkk a babysit anybody, di wax dëgga, di ko seet, di ko segga, di ko jaarale si yoon. Li PLO Lumumba wax, Africans Crucify those are doing right and celebrate wrongdoers. Foofu laa fekk suma bopp, te loolu ma gën a naqari suñ waa dëkk. Ñun suñ maas gi dañ ñoo crucify, and we choose to do this. I can be a millionaire ci li ma def. I can take money, I can take bribe, I can do judge, I can do what all the other media and people in Gambia are doing. I choose not to. Suma uncle, suma papa Moustapha Njie, interview naa ko, ngeen dégg ko publicly, mu ne ma jox ma teeñal sa turi show bi, ma sponsor la. Lu tax Gambia du dem show? Ma ne ko kon sponsor loo ma te du moom kenn. A lot of people, we get crucified for doing the right thing, for choosing to be independent. Loolu daf ma naqari si suñ dëkka, the lack of support. Institution bi ma ron nii, dem nañ to every level, from private sector, businesses yu mag yu nekk Gambia yëpp, they don't want to deal with Gambian Talents because of wax dëgg bi ñoo wax, because suñu dooleelee ñu toj seeni kaas. Business yu mag yi laa la wax de yëpp, xalaat ko nag, from real estate company, maa ngi la ko wax, from ma mention seen tur, Moustapha Njie, Taf Africa Global, contact nañ ko on differently. They are sponsoring and working with platforms that are smaller. Yaa ma laaj de, yaa ma laaj. They are working with platforms that are smaller. Li ma def is beyond Pa Usman. These young people that I mentioned, over 300 of them, I've engaged, I've personally engaged him through Ousainou, who was responsible for his institution. Mustafa would not have anything to do with us. Global Property Sol Fraser would not have anything to do with us. Combo Real Estate would not have anything to do with us. You can name names when it comes to the real estate companies. Nga dem si money transfer agencies yi, nga dem si banks yi, nga dem si GSM companies yi, all of them, especially Africell.
Loolu dinaa la déggal, parce que bi ma demee nii, Pao, li nga wax dëgg la, li nga wax dëgg la.
Let me finish. Yaa ma laaj wa nga naar ci guuxam soo de.
Non, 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 dama la déggal foofu, dama la déggal foofu, 1 minute, dama la déggal foofu.
Bàyyi ma waxal ko suma bopp, Sima, man maa di la ñoom. I mention their names live and direct.
I went for my show, they don't accept me.
Waaw, government bi, we contacted the Minister of Youth and Sports, who came all the way to our office. Mu gis li ñoo def, toppa ko. We have contacted NACA. Of course, ñu ngi liggéey ak ñoom, ñi nga xam ne ñoo responsible for giving license to college. Right now, we are making progress. We have submitted that we want Gambian Talents to be a college buy tàggat ndaw yi ci media. We have made a lot of progress. Finally, suñ documents yi ñu fa, but njëkkoon nañ ko submit, and NACA would not even respond to us. They responded to the ministry. We have done several efforts in reaching out the minister. Bakary Badji is not even talking to me, responding to me now. Li ma wax ni du fen. Engage naa ko multiple times. The last time he responded to me was about a month and a half ago. Dogo dogo nañ, bind nañ letter, toppa nañ leen, engage nañ leen, am nañ verbal conversations multiple times. Sometimes they lose your correspondence in between. Te man contact ma leen for anything, but ndaw ñi nga xam ne ñu ngi leen a tàggat, lan lañ mën a defal ñooñu? I reach out to them. I said, "This is the capacity I have. At no time do I have less than 100 applications sitting on our desk." Tey moo si mujjee, tey, tey, tey. I was on the phone with Fat Samba a few hours ago. Suy wax na leen ko confirmal. Am ku ko call because they contact me, dama soxla lii, dama bugg a seen internship bi, naka laay def ba join? Ma jox leen nombaam, ñu call ko, mu ne kooku ñëwal next week, ñëw jël si form. We have at no time, including right now, do we have less than 100 applications, young people sitting on our desk ne dañ bugg a ñëw pour jàng métier Gambian Talents, ñoo xam ne amuñ ci luñ jàppa. Démb laa jógee am meeting ak kenn ak yaayam, koo xam ne mu ngi ci plateforme bi, si last batch bi la ñëw, mu ñëw jëlut ko seriously, ma am pour engage yaayam, maa moom ak Fat Samba ak yaayam, we had almost an hour and a half meeting.
And what about
Ma reach out to them, all stakeholders from the National Youth Council.
Lamin Youth Empowerment Project?
Engage him. Yes, Lamin Moken, National Youth Council. If we are talking about government parastatals, Kalilu, we have contacted NEDI. I'm on record. We have contacted the National Youth Council. We have contacted YEP. We have contacted Tekifi. All the different organizations yi nga xam ne ñoo amee lifin.
Dama la soxla, déglu ma. Kii mu ngeen nelaw, Pata baa ngeen nelaw. Te xam nga ne man
Nelaw ma. Sima, nelaw ma, bët yaa sew rek.
Yaa ma oo ci guuxam soow, Sima, da nga waroon a bàyyi fii, da nga waroon a bàyyi sleeping dog to lie.
No, no, man, actually, I will not lie to you. Nga wax naa la.
NEDI, well, let me just tell you rek, xaaral ma ne, Sima, dama bëgg nga may ma, ma wax la rek, ma tënka. NEDI contact naa leen, government institution si laa la wax ne NEDI contact nañ leen.
National Youth Council contact nañ leen. We have letters to prove it, not only verbal, comme ni ko Gambie defee. National Youth Council, NEDI, yëpp Tekki Fi. These are all programs yoo xam ne they are government parastatals and institutions ñoo xam ne ñoo responsible wàlli ndaw yi and the Ministry of Youth and Sports. Wax naa leen ko ñoom ñëpp ne leen I'm about to give up. If I have less than 100 application, nothing less than 100 application on my desk, and I can only take 10, 15 or 20, dooleel leen ma yeneen 85 ndaw yu toog foofu. Ñu ngi wax crime rate ni mu bare ci réew mi. Maybe they are the ones committing those crimes. You never know. I have not yielded any dividend. Lii neexut ma. Ñu bàyyee ma yëf yëpp man kenn may support ndaw yi suba ngoon, guddee bëccëg, and I'm on record the past 3 years, 4 years, amul benn weer boo xam ne kenn ci ndaw yi dañ leen war a fay wala jox leen allowance te liñ leen di jox leen ko. Sima Hydara, thank you. Yaa oo naar ki bu xam sow.
Thank you so much.
Pao, man lu tax ma laaj la lii, dama xam ne you've been trying a lot, te su mel ni yow nit war na laa mun a am tête à tête. Man dama soxla tête à tête, xaw ma kañ laa doon, waaye one of these days su New Year bi passé, man dama la soxla, dama am suma liste bu ma laa laaj. Waaw, suma liste laa am pour laaj la, te xam naa Kalilu dina ma dimbale ci interview boobu ak Fatamba. Avant Fatamba, you will help me for that.
Jërëjëf, jërëjëf Sima. I wish nga defoon li on another time, but then ñu bàyyi Fat Samba rek, su ko defee mu tàggatoo.
Yeah, sure.
All right, jërë ngeen jëf. Sima, si yow laay starté di la wax thank you very much. Foog naa platform bu ma starté nii si 2022 bi, I think it's positive, it's nice. Yeneen mut di am façon yu mel nii. Fana man tamit dama dee bëgg yu mel nii, waaye sometimes time moo dut am. But honestly, ni nga ko starté nii, yal na Yàlla def mu continuer, masha Allah. And di jaajëfal Kaal. Kaal suma brother la, waaye brother Musa la. Waaw, moom mooy brother Musa.
Brother Musa.
Waaw. So Pa Ousmane, yow tam jërëjëf. Yéen ñëpp maa leen a wax thank you very much, join leen si plateforme bi. But first, dinaa jaajëfal ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan. Di leen wax thank you very much, because tey suñ toogee fii ba 5 o'clock, ñoom ñoo tax. Bu dul toon ñoom, kenn du tax, rawatina nag ñi nga xam ne ñoo nekk si diaspora bi, because dama believe ne am na lu bari luy xew Gambia, doo leen koy xam. Su dul Gambian Talents, ñu baree bari duñ xam luy xew si dëkk bi. So ñu ngi fi ku ñoom, nen continuer di ñu seetaan. But then maa ngi wax nit yi nga xam ne ñu ngi seetaan, ñu bari dañoo wax Fat Samba is hard working. I believe I am not. Suma team bi nga xam ne ñoom laa dee am fii si office bi, honestly, I cannot do without them. Dama am a very, very, very wonderful team. Aida di ko jaalewaat rek, moom it tey waroon na moo nekk fii ak ñun. You know, design neen ko defoon man ak moom show bi, but unfortunately, papaam dafa génn àddina. But then maa ngi ko wax because jigéen la, ma nekk jigéen, te ñu bari dee wax jigéen ak jigéen dañ dee bari problème and all that, but ñun amun loolu. Suma raka la, fana sun yaay yi xamante neen, sun family si xamante neen, yëpp through Gambian Talents, te before fii xamante wuñ toon. Musa, all the time dama dee wax, suma favorite la, man dama ko bëggal suma boppa. Mu nekk koo xam ne ñun mooy suñ càmmiñ, mooy suñ mag. Su nekkee moom right now, moom moo nekk di def technical work bi, waaye doo ko gis mu ne la gaawalantul, time jot na, te mu ngi am jabaram, mu ngi ko bàyyi si kër bi. Gambian Talents dañ am people yoo xam ne they very responsible, very, very responsible. And you know, man dama dee wax leena moo nekk, I have the best team, especially suma managers. Suma managers si Sanyang fan yi wérut bu baax, but tey gis nga ko, moom moo nekkoon Senegambia and dafa wonderful job. Right now ñu ngi air loolu. Lamin Cissé, suma boy bi, moom moo nekkoon Westfield, and until this minute mu ngi air project yooyu noonu nga xam ne moom lañ def si surrounding bi. You know, Baboucarr, masha Allah, moom tam def na a great job, because lépp loo xam ne funding la, moom moo si taxaw, moo tax yooyu noonu yëpp mu yomba. So Fatou Sanyang tamit mu ngi fi throughout, te dafa am jëkkër, am njabootam, bàyyi na gaay, mu ngi fi ak ñun. Moom Fatou Sanyang moom tam ñu ngi ko wax jërëjëf. So Pa Ousmane, tey a whole team leen am, and su ma sañee, Di nga ma may rek ku ma read team bi out because it will be nice ku ñu am suñ entire team bi ñu jaajëfal leen, because ñeena yi si gaay yi, this minute dégguloo seen tur yi ñu oo ko, because ñoom ñu ngi woon si ground bi. Ñoom ñu ngi woon si ground bi, te nekk si ground bi mënunta def anything. Gaay yi mënunta def anything. Moo tax ñu bari gisuñ leen. Xëj na ñeneen dinañ fa ne Maymuna rek moo fa nekkoon, o Fatou rek moo fi nekk, fekk ñu bari ñoo fi nekk. So team Brikama ñu ngi fa am Sheriff Konte, moom journalist la. Ñu ngi fa am Fatou Kurbali, moom it journalist la. Ñu ngi fa am Hazali Jatta, moom tam moo nekkoon si ground bi, videography. Ñu ngi fi am Westfield team, Awa Sow, moom tam mu ngi woon Westfield, moom moo ñu doon laakal French bi. Ñu ngi amoon Lamin Cissé, moom mooy woon team leader bi, videographer la. Ñu ngi fa am Maymuna Jaaju, moom moo nekkoon di doon def li nga xam ne moo nekk journalist. Ñu ngi am Awa Sow.
Garmi moo mujjee dem Westfield, Maymuna Banjul la dem, Garmi moo mujjee dem Westfield.
Yeah, dañ ko am ku change. Yeah, thank you. So ñu ngi am ki nga xam ne mooy Mohamed Garmi, moom moo demoon Westfield. Ñu am Awa Gisee Banjul, moom ak Aïssatou Touré. Yes, ñu am tam si award night bi Senegambia, ñu am fa Musa Jine, moom journalist la, and Aïssatou Koli as well, moom it journalist la. Ñu am fa Ibrahima Sanyang, ñu am fa Aida Jallow, moom tamit videographer la. So tey basically fan naa Musa bàyyiwuma benn tur de. So basically ñooñu leen am.
Ak Sirifo Faye in Basse.
Sanyang. Yeah, and Sirifo Faye in Basse. And Fatou Sanyang ñu am ko fi, moom ak Musa Jatta, ñoom ñoo nekk si team bi fii, as well as sun accountant bi tey moo doon edit videos yi ngeen doon seetaan, Baboucarr. So at Gambian Talents it's teamwork. Gambian Talents dama ko dee wax all the time, ku ñëw fii ku jànga danga jànga. But Pa Ousmane, fanaa yaa ma gërëm, but I think yow tamit jàmbaar nga, wax dëgg neex Yàlla, because man dama dee wax loolu, yow li nga mun man munuma ko, because man dama believe ne ñu ngi def so much work. Dëgg la, defuñ ko ku nguur, defuñ ko ku anybody, dañ koo def ñun tamit ku contribute suñ part si dëkk bi. Jàppale dina yomba, but daf dee métti. But Pa Ousmane, tey am na ñu jàpp si bés bi, in as much as métti na, fanaa 2 days, am na few people yoo xam ne xam naa leen, yow it xam nga leen, call naa leen yëpp leen rek, dama bëgg ngeen jàpp si suñ project bi. Ku mel ni Fatou Camara Petrogas tey jàpp na si project bi. Ku mel ni ki nga xam ne moo nekk, naka la, Fabs Koli, moom tamit jàpp na si suñ project bi bu baax a baax. Baboucarr, if I'm wrong, help me. Fabs Koli jàpp na si project bi.
Waaw. Aida mu amul santa. Aida mu amul santa.
Aida mu amul santa, déedéet, Aida mi ne jar nañu wax santaam. Aida Fall, waaye Aida Fall yi bari neen. Waaw, beneen Aida Fall la, yaa Aida Fall mu baax mi, moom it tey moo jàppale suma xale yi si seen sanse yi. You know, Ajis Beauty Parlour moom tamit jaar na si, ak xale bu jigéen bi nga xam ne moo nekk si office bi, Binta Badji, moom it journalist la, and the same time moom moo make up ñoom Maymuna, moom make up team bi, journalist yi yëpp moom moo leen make up. So loolu la. And also brother Seni Jaabi bi Max, moom itam ñu ngi ko wax jërëjëf bu baax a baax a baax a baax a baax. So Pa Ousmane, it's
Ousmane Jaaju fii nii ci Seattle, moom it moo nekk ci suma technique bi ak suma gannaaw caméra bi, Ous Jaaju.
Yeah, Ous, ñu ngi ko nuyu moom tamit.
Ahankay.
Waaw, jërëjëf Ous.
Well, and then team bi am na ñoo xam ne ëllëg la ñoo ñëw Banjul, am na ñoo xam ne dañ leen spare ëllëg ñu ñëw Banjul, ak ñi ren office bi tamit diggante ëllëg ak gannaaw ëllëg project yi am yëpp.
And Pa Ousmane, maa ngi wax a very big thanks to Gambia Red Cross Society, because tey soo gisee suñ studio bu nice bi tey, gis nga nin design fii si biti leen ñëw nii rek def suñ setup bu baax, ñëw toog fii yëpp, Musa moo ko design nii. So moom it ñu ngi ko wax thank you. Ñu ngi wax Red Cross, thank you very much for giving us the environment. Di wax Gambians yi nga xam ne ñoom ñooy seetaan all the time, comme Kitaabu nu ko waxee, keep it up, keep it up neex na, but keep it up bu nekka bugga nañoo gis a tap at the back, because mon bi suy dee rek, Baboucarr, da ngaa gis mu text ma, please, xaalis amut fi, waxal Mr Diouf mu seen xaalis. Te Gambia ko fay salary du koy doy ñun ñëpp, parce que soxla yi dañ dee bari te bokkuñ façon. So Gambian si neen help, bu nekkee an individual mooy Pa Ousmane nekk baadoola mun koo def, foog naa ne It should be a collective work, ñun ñëpp ñu ñëw together. More especially, naka la, government, lii seen liggéey la waroon a nekk, lii seen bos la, ñoom ñoo waroon a tax xale yi duñ taxawaalu, xale yi duñ toog. Ñu ngi change the life of so many people. And Pa Ousmane, am na loo fàtte wax, moo nekk ñu ngi liggéey 24 hours. 24 hours leen dee liggéey, 24 hours. Office bi du dee tëj. Am na ñoo xam ne si office bi la ñoo fanaan, tëdda si suuf. Sometimes ñu am sun, naka la, mattress yu mag yooyu noonu, ñu tëdda foofu noonu. Sometimes nga ñëw, because yéen ñu war a fanaan dafa bari, da ngaa just lal sa morso rek nga tëdda, te fekk yaa ngi bàyyi yu bari si sa kër. But yëpp because of lan? Motivation bi nga xam ne moom nga ñu dee motivate. Let Gambians ñu support ñu. Soo leen déggee ñu bari ñu ne ñun ay jàmbaar leen, honestly nekkuñ jàmbaar. Suñ amoon support bu ñiit, wallahi azim, Gambia dinañ gis the best journalist from Gambian Talents. Tey maa ngi make up, maa ngi fekk benn jigéen mu ngi si salon bi, Emma la tudda, Aunty Emma Jatta. Mu ngi jógee Angleterre. Ma toog, mu ne ma maa ngi make up rek, mu ñëw mu nuyoo, fekk saata bu ma make up, ma nuyu wanteeg moom. The next minute mu tap suma back, mu ne ndax Fat Samba la? Ma ne ko waaw. Mu ne dama la dee seen buga dee. Ma ne ko jërëjëf, ñu toog ñu waxtaan. So suma time bi jot ko ma dem make up, ma make up ba pare, mu ne ma waaye yow ndeke nii nga nice. Ma ne ko So ma ne ko unfortunately suma mag moom moom salon bi, salon bi suma kër la, duma fi fay dalasi. Ma ne ko but liggéey bi ma liggéey, su dee yow sometimes camera work bi Fatou moo am ku def ko, yéen a ngi gis Fatou si caméra bi, ngeen gis Fatou mu ngi foofu noonu, o mu ànd ak technicien bi, ñu ngi lijjanti leneen, o ñu ngi lijjanti ku ñëw interview. Suñ amee ndimbal, honestly, I tell you, Pa Ousmane, ñiti dinañ xam ne we have the best, we have the best. So jërë ngeen jëf yéen ñëpp, maa ngi wax thank you very much to all of you guys. Masha Allah, I hope fàttewuma kenn si suma staff bi, waaye I have the best staff. So képp koo xam ne bëgg na moo support, mun nga call suma WhatsApp bi, official WhatsApp bi, 7028558. Su dee 500 nga am, bu ko xeeb. Tey am na ko ñu call, mu ne dafa am only 200 ku donate ñu, and ma ne ko su doon dalasi la sax, we would be grateful. So 100 boobu mun naa jëndal kenn credit, 100 boobu mun naa jëndal keneen li nga xam ne moo nekk bites. So loolu noonu ñun xeebuñ ko, ba pare mun naa jëndal suñ staff si town trip, o mun nañoo defaral li nga xam ne moo nekk fuel si suñ moto yu ndaw yi. Képp koo xam ne tam am na moto te doyewut ko dara biir Gambia, ñu ngi la ko ñaan, may ñu. Su ko defee suñ team bi su ñoo dem project, ñu ànd ak seen moto, moo gën ñuy jël taxi. Sometimes ñu dem ba si yoon bi, fana bari last week rek si Christmas bi, dem nañ ba si yoon
bi. Kuy wut fu muy fanaan ak kuy wut ku ko wétali, xanaa delloo bunt gi waru leen a boole. Yaa Fatou Guest House tijjil na leen bunt bi. Ñu leen fa am ak ñaari cabinet salle yu yàñña.
Amal neen li nga xamante ne mooy cabinet ak salle, ñu ngi leen amal AC ak fan.
Salle bi nag lépp li ngeen soxla am na fa. Sofa yu nooy ñoo fa nekk, TV baa ngi fa, cabinet boo dugga lal yu nooy leen leen fa amal. Amal nañ leen fa AC ak li nga xam ne moom mooy fan, toilette yu set wicc. Amal nañ leen fa kitchen, microwave, fridge, dining room bu baax. Dama ne teraanga day mut, moo taxit Yaa Fatou Guest House amal leen extra kitchen. Lépp lu ngeen bugg a togg mun ngeen ko toggee si gas cooker bii nii.
Kuy xalam di si jaayu nag, barke bi yaay borom. Amal na li nga xamante ne mooy ndox ak courant 24/7. Bu leen tiit, bu leen ragal, bu leen xof, ndax amal na lii di CCTV caméra.
Seet si leen ñu si Farafenni, gannaaw garage yi Basse bi, Kawur Highway.
Very clean every day, am na cleaning service, ratio bi amul fenn.
Yaa Fatou Guest House, teraanga àdduna bët, kon nag seet si leen ñu.
Nag ci yéen. Des na nag ci yéen. We have ideas that we can bring to the table. We have things that we can tell you. And we will actually try to engage some of you about these things. It's a year-long effort. It cannot be done within 2 weeks. Ngeen expect for it to be done right or ngeen yield this dividend. It doesn't work like that. People should put it as part of their calendar. Su ma demee Banjul, Gambia, oh, New Year's Day duma raw. Christmas, New Year's Eve ak New Year's Day duma raw ci Banjul. Démb ci guddi wax nañ leen ko ne ngeen decentralize efforts yi. Ñu gërëm ST Brikama Boyo for what he did in Brikama. You have seen those fireworks and how nice it was, the performance and everything, how nice it was in Brikama. Ñëpp plan ne ñoo dem uti Senegambia, xejuñ fa, xejuñ fa. And at the end of the day, what happened there besides just fireworks of 10 minutes, and that was it. I said it yesterday. Ndax nit ñi dinañ fay pass, lakka essence, dem toog si traffic bi 2 hours, 3 hours, just to get to Senegambia to watch 10 minutes of fireworks? Have other activities going on there. Da ngeen war a jël ownership of these things. It should not be just talking. You can engage Gambia's partners, whether suñ bilateral si la, multilateral si la, or any other partner that the country has, through their embassies, through their representatives, through their offices, or through the Gambian embassies in those particular places or Gambian representatives in those particular institutions and companies. Talk to them. There are different stakeholders that can come together to make this happen for our country, that can come together to get this done. American Embassy rek, the little that I know, every year am nañ a project boo xam ne if it is based on cultural awareness, and of course US gis na si boppa, is based on strengthening democracy and all that, you should be able to tap at least a minimum about $1 million from dalasis from that $25,000. It's a good start. Am na lu bari lu mun a def. Even if we take care of the transportation logistics alone, mun nam koo def. If it is gonna take care of payment of the entertainment and all of that, mun nam koo def. It's a good start. By investing 5 to 10 million dalasis into such a project, you should be able to yield hundreds of millions of dalasis on this particular day. So yu 2 days yooyu la, New Year's Eve ci night bi, and dooree ko midday ba midnight the next day, or ba time bi, you should be able to see people coming into the city. Business will be booming, but all stakeholders must come on board. The orientation needs to be the same. Ñëpp a war a xalaat the same way. Ñëpp a war a am the same vision, and everybody should be able to understand the deliverables and act according to them and try to provide them accordingly. Lii loo xam ne lu war la. We will continue to expand on it. Comme ni ma ko waxee, special li ma gis Banjul laay def waxtaan ci foreign artists yi nga xam ne ñu ngi ñëw ci dëkk bi and its positive and negative impact ak lan moo war a xew ak ñun Gambian si lan lañ war a def as a society, the sense of patriotism that we need to establish, that needs to be instilled in us. Dama leen ko dee wax, waaye saay bu nekk li waaye di uyoo daf koy nuru ci tur bi, ci jikko yi, ci jëmma ji ak ci melo bi. Not only through lip service, not only by saying man Gambian la, Gambian la, Gambian la. Being a Gambian comes with responsibilities, and those responsibilities should be understood, and the Gambians involved should be able to know loolu and act according to that, and not just sit down, Gambian la, Gambian la, Gambian la. Being a Gambian dafa am lum àndal, dafa am li la war. Kon ñu ngi leen a bëggee, di leen gërëm, di leen santa. Team Gambia, I am very proud of you under the leadership of Fat Samba. Wax naa ko démba, dinaa ko waxaat again. I am very proud of you, I mean, for your tireless efforts in making sure that you bring to the Gambian people news and information about the Gambia every single day. Endalu leen, fanaanu leen. We were on air until 6 a.m., 5:30 a.m., 6 a.m. this morning. And by midday, you have a team out again in Banjul that have been bringing you everything that happened earlier in the day. Seetaan ngeen loolu ci Gambian Talents TV. Ngeen ñëwaat nag nekkaat ci Banjul ba jamono ji indil ñu li xew foofu ca Mosque Road ak li xew foofu ca aj bi. It's wonderful. I am proud of you guys. Yéen a tax ba ñun ñu ci diaspora bi namuñ dara. Man suma boppa mi nga xam ne am behind this platform with Ibu Njie, dinañ toog taaxirlu di seetaan. Su ngeen gisee ñu mun a xam li go on foofu, because yéen a send the teams out. Yéen a dem Banjul démb ci guddi ba wan ñu li xew foofu noonu. Yéen a ñu wan li nekk di xew Sénégambie, yéen a ñu wan li xew Brikama with ST Brikama Boyo, Sirifo Faye wan ñu li xew Basse ak Westfield ak different places in the country. Kon su fekkee ne demee na noonu, yéen dañ leen war a xaasal, dañ leen war a gërëm, dañ leen war a santa. Maa ngi leen a gën a gërëm, di leen santa, di wax ngeen continuer liggéey bu rafet bi. Duma ci toog nag wala tàyyi pour di ñaax askan bi pour ñu jàppale ma. Gambian Talents, we are the people's power.
Télé askan bi, askan baa ñu ñor, askan bi la ñoo liggéeyal. Waxtu bu nekk maa ngi def suma kéemtalaay kattan di liggéey ak ndaw yi, di leen jàppale from the business perspective. Xaalis bi nga xam ne moom la ñoo use pour dépasse lii in the past 2 months, liñ fere ci xaalis pour cover election bi and these festivities dafa over bari. Te laa jógee wax ak gaay yi, ma ne leen dama leen a génnee out, ngeen dem manager si rek, ngeen am managers lunch or dinner, ngeen génn a dem am seen boppa. Su ngeen fa jógee, of course, the entire team ñu organise leen a party, yéen tamit ngeen enjoy seen boppa, just free up bés boo xam ne da ngeen a tëj office bi, ngeen toog, ngeen waxtaan. Ma waxtaan seeg Aida Kebe ne ko sa boss nag Fat Samba moom lekkut naanut, liggéey rek laa def. Soo ko seetaanee nag party boobu du musa am. Mu ne ma dinaa si xar suma tànki tibéy. Maag Ibrahima Sanyang, xaw ma ku bugul, waaye Sanyang tamit dina bugga. But ñoom ñëpp, from Fatou Samba, Deputy Country Coordinator, Aida Kebe, to, I mean, Technical Director Musa Jatta, Aissatou Jallow, Director of Administration, nga am ñoom Ibrahima Sanyang, intern supervisor yi, ñoom Lamin Cissé, all of you, I am super proud of you. All the staff and interns at Gambian Talents TV, you have all done a wonderful job. I'm proud of all of you. Maa ngi jël ngërmande gi di ko teg ci loxo Fat Samba. Yéen askan bi ñuy seetaan nag, ni ma ko waxee ci gannaaw rek laa ko waxee waat. Li ma jiiñ ñi nekk ci cultural sector bi, ñoom Sol Sow ak all the stakeholders yi ma mention, loolu laa jiiñ tamit yéen ñi nga xam ne yéen a ñooy toppa di ma seetaan. Ñu ne doole jën ndox, yéen yéen a ñu dooleel, yéen a ma dooleel, yéen a tax ñun ñu nekk di def lii. Suñu Gambian si nekkutoon di seetaan, su ngeen ñu joxutoon this opportunity, su ngeen appreciate toon lu ñoo def, duñ taal suñ télé, duñ taal suñ caméra, duñ jënd suñ microphone ak whatsoever. Believe it or not, media is very expensive. Su ngeen gisee images yu clear yi leen gaay di indil, su ngeen gisee internet bu li ñoo def broadcasting bi, su ngeen ko gisee, you should be able to understand ne liggéey bu bari, xaalis bu bari, effort yu bari moo nekk di dem into these things. Equipment bu bari la laaj pour def ko. And I'm talking about thousands and thousands of dollars, tens and tens and hundreds of thousands of dollars mooy dem into this thing. Production yombut. Te man kenn maa nekk behind it pour jàppale xale yi, pour jàppale ndaw yi. Every single day ñu ngi ci ko am. So maa ngi leen a ñaax pour ngeen jàppa ci, maa ngi leen a ñaax pour ngeen def ci, maa ngi leen a ñaax pour ngeen dimbale ñu, pour ngeen make sure ne plateforme bi dem na kanam. We have 375,000 people ñoo xam ne ñoo ñoo toppa, ñoo ñoo follow across all social media. Ku ci nekk si ñoom benn 100 dalasis su ko defoon, laa wax de, this place will go a long way. Ndaw yi ñoo jàppale nii dina gën a am, seen loxo dina gën a set, dinañ leen mun a jëndal better equipment, dinañ gën a am more professionals pour ñu def liggéey bi. Most of the time nag, we will see people criticizing. Ay ndaw laa jël rek di leen jàngal métier from scratch, di leen allow ñuy make mistakes and learn from it, di make mistakes, they learn from it every day, di make mistakes, they learn from it. It takes time pour seen loxo set si li ñoo def. But gis ngeen ne seen loxo ngi gën a set, boor bu set ñu ngi góorgóorlu. Ruseewu ma ko, ragaleewu ma ko pour wax ko. I'm not ashamed to say it, I'm not embarrassed to say it, and I will continue to say it. Kon maa ngi ñaax askan bi ñu jàpp ci loolu. Ku ci nekk su defee benn $2, which is 100 dalasis, that will be, I mean, millions of dollars that we can actually use pour build the capacity of the institution, pour gën a tàggat ndaw yi, pour gën a mun a jël moo ndaw. It's not easy pour def ko. Kon ñaanuma leen lu bari, ku si nekk nang ci gis sa bopp rek, which is pour support. Dama koy wax, li waaye yoo daf koy nuru ci tur bi, ci jikko ji, ci jëmma ji, ci melo bi. Su fekkee ne soo bàyyee sa soxla yi, soo jógee ci sa kaw lal, li nga njëkk a def soo bëggee information about Gambia, soo bëggee entertainment from Gambia, li nga njëkk a def mooy contact Gambian Talents TV, dugga Gambian Talents TV pour seet lan ak lan lañ post, whether ci Instagram la, whether Twitter la, whether Snapchat la, whether Instagram la, whether YouTube la, whether Facebook la, foo ñoo toppee, foo ñoo seetaanee. Soo defee ca little dërëm, dina tax plateforme bi gën a dem kanam. And not only that, ñu ngi wax how crime rates ni moo increase in Gambia by the day. Lu tax muy increase? Parce que ndaw yi amuñ ci luñ jàpp, amuñ ci luñ jàpp. And an idle mind dina tax nit dugg ci lu mu buggut a dugga. So ñun ñu ngi jàppale ndaw yi, ñoo xam ne dañ jeexal school toog jàppuñ ci dara, ñoo xam ne dañ drop out of school, ñoo xam ne ci madarasa si Islamic school si lañ dem, I mean, and ñu bugg a future into multimedia related skills, fields, def ko a career, but amuñ opportunity on a typical day to go to any system, ñu indi leen, tàggat leen. Ñi nga xam ne dañ demoon back way, ñu delloo si leen. Ñi nga xam ne dañ toog, musu ñoo dem school, ñu ngi frustrate 1 at, 2 at, 3 at, 10 at, ñooñu la ñu indi di leen dugal ci plateforme bi. Am na kuñ fi indi woon 13 years, mu ngi jeexal school, toog, jàpp ci dara. Indi nañ ko, tàggat ko, dugal ko ci système bi. Léegi yéen a ngi seetaan ñu bari ci yeneen télé yi. Sant Yàlla ci tàggat bi leen Gambian Talents tàggat. Some of them, if they are journalists, seen first day ñu ñëw Gambian Talents, musu ñoo téye microphone ak seen loxo, Gambian Talents lañ ko téye. Léegi ñu ngi practice yeneen plateforme si. Ñenn ñi si ñoom, seen first day ñu ñëw Gambian Talents, musu ñoo laal keyboard ak loxo, Gambian Talents lañ ko jàngee. Ñenn ñi si ñoom ñëw nañ fii, musu ñoo téye caméra ak seen loxo, talk less of tripod ak all the other gadgets yoo xam ne ànd na ak moom pour suñu waree def production. Ñu dem nag ba war a jàng yooyu yëpp, xam ne sooy def lifin, da nga amee war a téye caméra, da nga war a am memory card, dafa war a am, da nga war a yóbbu lampa, da nga war a yóbbu tripod, da nga war a yóbbu mic, da nga war a yóbbu mixer, da nga war a yóbbu lii, da nga war a yóbbu lele. All of those gadgets ñu jàng pour xam ko, xam naka lañ ko operate, naka nga bring all of these things together that would give you the beautiful image that you are looking at, yi ngeen nekk di enjoy Banjul noonu. It takes time and effort and resources, big investment pour jàngal xale yi. And we take pride in doing so. Yéen a ñu mun a dooleel nag pour loolu continuer. It could be my neighbor, it could be your neighbor. Rawatina nag ñun ñi nekk ci diaspora bi, lii lu jara bàyyi xel la, ndax ñi ci diaspora bi, we invest a lot back home. Sampa sa kër bu rafet, jënd sa moto bu baax, yóbbu ko Gambia, teg ko fa. Last time dama wax ak suma yaay few months ago, right bi mu fi jógee dellu Gambia, ma wax ak moom, mu ne ma da doon am lum seetaan si télé bi di yóbbu fitam bi. Ma ne ko mooy lan? Mu ne yenn xale ñoo dem di toj këri jàmbur, kooku ci biir këram diggi bëccëgi ndara kama ñuy toj këram. Muy wax ak ñoom, ñuy exchange words ak moom, ne ko ñoom mënuñoo seetaan, ñoom ñu dëkka ci koñ bi, ci area bi, ñoom ñu amee kër yu baax, amee lifi nii nii, an ñu ngee dallu, ñu ngee toj motoom bi. Lu tax ngeen a def lii? Ñu ne ko because ñun tamit dañ bugg a teral suñ yaay yeeg suñ papa yi, suñ yaay yeeg suñ papa yi dañ war a am si moto yu baax yi, kër yu baax yi. How is it that person's fault? Mu ne leen ne waaw, man suma doom moo nekk bitim réew, moo ma toppatoo, moo ma jox lii. So doomam moo ko jox loolu noonu, doomam ma ko sampali kër, doomam ma ko yóbbu Màkka, ne leen dem leen ngeen liggéey, def ni suma doom def. Waaye ndax moom opportunity bu doomam am ci ñi seen doom yi am nañ ko, does that justify pour ñu war a dem toj këram? Does that justify pour ñu war a dem jël am njetta ko? Does that justify pour ñu war a dem toj moto wala forcé? Déedéet. But crimes will be in the increase suñ jàppale wul ndaw yi. Te ñun ci tànka yooyu leen jóg di jàppale ndaw yi. 3 at yu passé jàppale nañ lu mu 300 young people, building their capacities. So su ngeen ñu doolelee, yéen a ngee dooleel ndaw yooyu. Su ngeen ñu doolelee, yéen a ngee suuxat seen aada ak cosaan. Su ngeen ñu doolelee, di ngeen gën a am di am access to information which will help you to be aware, to be able to make an informed decision. Su ngeen ñu jàppale, kon dinañ leen ñaax ngeen continuer di ñu jàppale. Dinañ leen ñaax, li ñoo laajte bariwut. 375,000 people bi ñoo toppa, ni ma ko waxee, ku si def benn $5, which is 250 dalasis, ak foo munti nekk si àdduna bi, su ne subscription laa nekk sax, nga subscribe $5, wala boog su doon benn 50,000 sax lañ am, to the whole 350 bi, benn 50,000 followers rek suñ ñu doon support that way. Ak it doesn't matter fan nga nekk ci àdduna bi, da nga subscribe one time a year laa wax de, one time. Su ko mënee def multiple times, great, great. But imagine 50,000 people, ku nekk joxe 100 dalasis wala 50 dalasis, 50,000 people, ku nekk joxe 50 dalasis monthly. 50 dalasis is what? $1 a month. Ngeen seet loolu fan la moo dem. Su ngeen jàppalee ndaw yi tax ñu gën leen a mun a fay, dinañ gën a sawar, gën a mun a liggéey, gën a pare liggéey pour indi leen li nga xam ne moom ngeen soxla. Kon jàppale leen ñu, jàppaleen si. Dina tax ndaw yi génn si street bi, dinañ leen indil information bi ngeen soxla, dinañ ko def in a better and more professional way, dinañ am gadgets yiñ soxla. Ñoom ndaw yi dinañ jànga, dinañ génn si idle state of mind boobu. Kenn du dem ci ñu jigéen ñi dem ñu leen a foyantoo ci biti. Nekk nañ fi, am very proud of them, alhamdulillah. Aïssatou Jallow bi moo ñëw Gambian Talents lu ndaw la, just jeexal school, demantu ay MDI ak yi, commencé course yoo xam ne sax du loolu la bëggoon a def, wala du eventually loolu la mujjee def.
Aissatou Jallow is married now, ba am na doomam, mashallah, a few months ago. That's a Gambian Talents baby. Ndiki tey mu ngi woon foofu ci office bi. Kari Touré fii la nekk, dafa ñëw Gambian Talents liggéey ci ba dee bu mu am doom, alhamdulillah. A month ago, a month ago la am doom. Kii Gambian Talents baby la, fii la sëyee, fii la sëyee ba am doom just a month ago, less than a month sax, 3 weeks ago. Ba bés bi mu am doom, wax naa Kadi mu ngi si office bi boori 3 si bëccëg, si guddi bi boori 10, 11, Fat Samba send ma message ne ma Kadi Touré, Yàlla may na ko boppam. Yàlla na def, Yàlla def doom bi dundate barke. Ami Dibang fi just got married 2 months ago. 2 months ago. These are young people ñoo xam ne ñoo leen tete. Ñu bari ñu ngi fi woon wala ñu ngi fi ba tey, ñoo xam ne they have moved on to other things, doing their own businesses. Skills yi ñu xam yëpp fii lañ ko jëlee. So when we bring these young people together, we are teaching them skills. Lii tax duñ am an idle mind. Suñ sisters yi would have been on the streets most likely. Xale yu góor yi, paa yi, koto yi di leen take advantage of, di leen caxat caxatee. Ñi nga xam ne am nañ ci jëkkër bi am ci doom, they could have had kids out of wedlock because some dude somewhere would have taken advantage of them by giving them chicken change or whatever. Take advantage of them, mujjee leen a biiral. Sant Yàlla si biñ leen indee biir Gambian Talents. I'm not saying this to discredit any of the young people that we have, but we provide them with a lot of training, empowerment, pour ñu gëm seen boppa, build seen boppa. It's very important, and this should continue. Suñ sisters yi could have been victims of that. Having babies, benn, ñaar, ñetti xale. Ku wàcca school wala jeexalul school, mu drop out of school wala musta dem school, mu toog jàpput ci dara, ngeen ñëw yàqal ko ku àddunaam, biiral ko, bàyyi ko fa. What would the person do? Fan la moo jëlee lu fiidee xale bi? They become liabilities to society and their families, and the family may not even have the means pour yar xale boobu, toppatoo xale boobu. Kon li ñoo def lu am solo la. Suñ brothers yi would have been sitting in the ghetto, xëy suba teel toog ci ghetto gi, nelaw ba 12 o'clock ñu jóg, ndewoo sax duñ ko am, ñu toog ci ghetto gi naan ataaya, pon, stress out. Fuñ toog noonu si ghetto gi, cepe di leen romba, wala brother, wala sister, wala pa, wala uncle, wala yow mii dem semester, ñu laa gis ngay romba di jagar jagar, wala di romba téye sa téléphone bu nice, téye sa iPad bu nice, wala téye sa bag di romba, ñu ñëw agressé la, ñu ñëw rapino la, jël sa alal. Ñi ci biir koñ bi, di same koñ, ñu ngee def yooyu Gambia. Tëggatut outsiders de, ñi ci koñ bi si boppam, they will know you and recognize you, ñu rapino la. Does it make sense? Did it? But by us engaging them, any minute they spend at Gambian Talents is a minute off the streets. It's a minute that saves you. And loolu lu am solo la. So yéen ñi ci diaspora bi especially, jàppale leen ma, dama soxla ndimbal. This is bigger than me. Forget about how you feel about Pa Usman. This is bigger than Pa Usman now. It's bigger than Pa Usman now. This is about the country. This is about the youth of the country. This is about yourself, sa neighbor, sa mbokka, sa cousin, sa raka, loo xam ne mënuloo koo defal. Ku si am sa mbokka, ma wax leen ko, mu bugg a jàng métier in multimedia related skills. We teach journalism, we teach videography, we teach graphic design, we teach marketing, we teach public speaking. We help them to build their confidence and capacity. And even if they don't work in media, eventually mun nañoo nekk in marketing, mun nañoo nekk in production, mun nañoo dem defi seen own consultancy job, mun nañoo dem liggéey for different companies, def PR for them. It starts in the newsroom. We give them 75% theory, naka practical, and 25% theory. We allow them to go out in the field. Moo tax ngeen leen a caricature, di leen criticize. Waxtu bu nekk, you see how we build these young people. Gis ngeen tey ñi nekk Banjul ni yëpp, interviews ñoo def, we are observing it, we are giving them feedback, we are letting them know what they did right for them to continue doing and what they can do differently next time. And moo tax ñuy build seen capacity. Ku ngeen gis Gambian Talents, 1 week, 1 month, 2 months, 3 months, 6 months, 1 year, 2 years, ngeen gis gaay seen capacity niñ ko dee buildee, ngeen gis gaay fiñ dee tollu, ngeen gis gaay naka lañ dee growee. Is something that I and we take pride in doing pour teete ndaw yi, yar leen from day one. And we want you to continue doing the same thing. Support leen ñu. You can send the money directly to Gambia.
Du pour man. Soo xeetee Pa Ousmane, soo laygut Pa Ousmane, soo bugutee nu Pa Ousmane di doxalee, but ñi moo jàppale and the greater good bi mu am ci society bi, seetal si loolu. Kon jàppale leen ñu, jàppale leen ma. This is not about me anymore. Lum bon bon maa ngi kor jaab fii, lum bon bon maa ngi raba raba fii, lum bon bon maa ngi def suma mbir fii, lum bon bon maa ngi xëy di wàcca. Su ñàngoon ba ñànga sax, America gi ma nekka, it is set up in a way that system bi dina ma mun a amee. Su dee néeg laa bugga, there is a possibility pour ma mun a am néeg through the system, ñu jox ma fu ma dëkka, ndax borom njaboot laa, te it illegal ma ci dëkk bi. Lum bon bon, alhamdulillah. Su dee lu ma lekka laa bugga, food stamps ang fi, food banks yang fi. There are different organizations and institutions. The way the country is set up ak fiñ tollu ci jamono ji, suñ amutoon dara, amuñ liggéey sax, dinañ mën a survive ci réew mi fii. Suñ munta defal keneen de, mënuñoo invest, mënuñoo defal keneen, dinañ mën a survive ci dëkk bi fii. Su dee lu ma lekk la, su dee fu ma dem la, the same thing. Te dëkk bi liggéey yaa ngi fi every day. Xanaa man mu parewuta liggéey bi ma Yàlla mayee kàttan bi, may ma mun-mun bi, te ma am the legal status, ma mun a dugga fu nekk. Su dee dama dem di raxas kama sax, ma def ko. I can do any type of job and I wouldn't be ashamed to do any type of job pour mun a survive, pour maintain suma boppa. This is not about me. It's about those young people in the Gambia. It's about your neighbors. It's about your life. It's about education biñ laa jox. It's about entertainment biñ laa jox pour bégal la. It's about keeping you connected and sticking to your roots, your culture, sa aada, sa cosaan, fi nga jógee. Umpale wu leen dara li xew Banjul. It's about helping to empower those young people, young women. 80% of them women. This year alone, we brought in, by this coming month, we are bringing five new people on board. We are employing five new people in 2022. Noonu lañ ko dooree. 2021, the last time I employed, ñu employed nine people laa indi, nine young women laa indi, nine young women laa indi on board. And this was what in, naka lañ ko ooyee, February of last year si laa indi nine young people ñu nekk on board Gambian Talents TV. Kon loolu lu am solo la, loo xam ne la luñ béggee la, loo xam ne la luñ am mbégte la, loo xam ne luñ kontaan la, te we will continue to do it. Kon dama leen a ñaax ngeen jàpp si. Duma ko am tayale, dina indi, ma play leen this video rek bi nga xam ne def nañ ko, ngeen seetaan ko. Then su ko defee ñu indil leen, ma indil leen video of those nine young women yi nga xam ne actually hire nañ leen. Let me just bring you this video. Su ko defee ngeen gis ko rek, ma indil leen loolu noonu. Enjoy this video in the meantime. Maa ngi leen a bëggee, di leen gërëm, di leen sant bu baax. Maa ngi apologize nag ci loolu.
It's Geolife Music. Yeah, but yeah, but vaccine, vaccine, vaccine. Dawal get vaccinated before it's too late. Vaccine, vaccine, vaccine. Dawal get vaccinated. No need to hesitate. No need to hesitate. Before it's too late. Kenn du la forcé pour nga faj. Waaye gis garab dafa ñu tukki te nga xaar. Suñ wareef la pour ñu jóg aar, ndax ñu daan feebar bi lii lee moo raw fagaru. Get vaccinated pour nga aaru from getting COVID. Aar sa bopp ak sa dëkkandoo ba kenn du si. Jël ko mooy lu war suñ buggee end this pandemic. Everything dellu normal. Bye bye to COVID.
Coronavirus.
Ano sanna baj kayray di coronavirus. Ji joji pengu waja, pengu perambe nora, kakuti penora, we virus. E pengu way free, e fimoro fimoro, ji joji pengu waja, perambe nora, coronavirus, wana virus. Coronavirus, wana virus.
Duniya ye boro ya i boro maŋ soto noo. Corona ye moo bee jaakali, kayiroo maŋ soto noo. Moo miliyoŋ jamaa le faata, booroo maŋ soto noo. Ɲiŋ saasaa maŋ sii loŋ, bee si a soto noo. Moo fi moo boyi, bee si a soto noo. Fankanta kuwo to, moo ne buka fara noo, fo i si faŋ tanka. I ye vaccination taa, ka moo doolu tanka, bee si a soto noo.
Ndaara gorko, ndaara debbo yo. Ndaara mawɗo, ndaara paykun yo. Ndaara bale, ndaara korto yo. Ndaara marɗo, ndaara basuɗo. Imme, imme, imme ɓe golen. Dande hoore men, dande fayɓe ɓen jaka. Ngare, ngare, ngare ɓe golen. Dande hoore men, dande fayɓe ɓen. Yandi dande nene. Dande baba, dande jaaja, dande papa, yandi dande saare, dande mo kala, jooɗo galle soɗo saare.
Corona ye duniya londi ye fonse vaccine o ɲinta. Kura wo ɲimma dumo ye fonse vaccine o ɲinta. Duniya bee jaakali le fonse vaccine o ɲinta. Kelele, kelele, fonse vaccine o ɲinta. Kura jol ka balafa, a buka sara moo la ko mi ko karafa. Adu sita jato le ke ka muta jato. Konko le ka jata fa. Moo la kol dum ba balafa. Na bala ma ke sol na ko balanta. Duniya bee ba solo nin ko buka dum moo buka taa buka taa.
Vaccine bi ñëw na, dawal jëli ko. Boo ko jëlulee, lor ña nga nekkal. Aaral say xarit, aar say dëkkandoo. Dawal, dawal gaaw
balaa jeex, waaw. Dégg naa mag ñi naan, réccu na fekk jëf wees. Dawal gaaw, bul toog di xaar, bul toog di xaar, lii doy na waar. Fagaru leen, fagaru naa, fagaru naa leen. Corona bi metti na,
gaañu leen. Fagaru leen, fagaru naa, fagaru naa leen. Corona bi metti na, gaañu leen.
Ke vaccine ke ke ɲa soro ndanga militaire, a ga na pate nga corona kata ya a na kari. I da ta xani do dunga su ya awa Gambi, xari, kona corona ke o na kari.
Aden yo nene, vaccine nen, ko jelal annu men yo nenen ko e men. Ɗi men e yimɓe men, ɗi bakkiloɗen, ndiwen o.
Ndañi kuuraŋo ke ɗo, manke kele ti. Ndañi kuuraŋo ke nola, niŋ ŋani yolo ma ke kele ti. Bala fa bela la bala bali be ko ki sa kili ngala bala wo. Añi kuuraŋo bay mala fa ka bakino fengo tumbada. Mali ma sai ka mali fa. Ali ka mala ni kuuraŋo ta. Mali ya pengo tadi soto.
Fu mu ne dara doxatul, ku ne am soxla bëgg a gis mu faju. No hesitation, dawal jël ko ma sis bul aju. Lembe àdduna bés fi ñu toog, but we can't stay home 'cause we gotta go to work. Get vaccinated to knock it out. Get our normal life back, we can't work it out.
Ko ñaw ka saɗi, wiyama vaccine, woɓɓe jaɓaali, woɓɓe jaɓaali. Woni ko ñaw ala mo nanaali, ala mo nanaali. Ko waɗi haa woɓɓe ɓale aani, waɗi haa ɓe ɗo aani. Fiiɗa vaccine aɗa ko ya reeno, ɓay na mo ƴetti en vaccine. Jooɗi ko galle yo reeno, teddindi laabi ko ɗum ɗo ko fewndo. Coronavirus no woodi, o ñaw no fewndi. Reene hoore mum, ko ɗum ɗon woni ko ɓe yewti.
Yaakaar nañ di ko koy, léegi am na fi. Yaakaar nañ di ko xaar, léegi yegsi na. Ne ñu def li ñu war feebar bi jeex. Vaccine bi am na fi, génn leen. Man ak yow, kii kële, ñépp war na leen. Aar mag ñi ak ndaw ñi, suñu yaay ak baay. Fagaru gën faju, xam nga loolu. Ñi mu rey bari nañ, mu ci amiin.
Waay di ñaan na ci boole wér gi yaram ba, ndax moo lay tax a mane. Nit yi dematuñ, business yi doxatuñ, kenn kafatul, dafa mel ni sax time bi léegi sax doxatul. Soo naanoon feebar mooy sa noon, waaye du vaccine bi, 'cause vaccine bi mooy garab bi di saafara lii.
Ko kuran kuran woy, anala boy. Kuran kuran woy, anala boy. Doctorol falle kon kana sila woy. Ali nga pengu, doctorol falle kon kana sila woy. Mo be pengu. Ko kuran kuran woy, anala boy. Kuran kuran woy, anala boy. Doctorol falle kon kana sila woy. Ali nga pengu, doctorol falle kon kana sila woy. Ko mo be pengu. Covid, Covid. Ali nga pengu. Covid, Covid. Ko mo be pengu. Covid, Covid. Ali nga pengu. Covid, Covid. Ko mo be pengu.
Brought to you by Gambian Talents Promotion.
As you have just heard at the end of that song, just for you to know, in the cultural sector of the Gambia, that is our contribution so far. In 2021 alone, we have contributed over 1 million dalasis boo xam ne pump nañ ko into that entertainment industry, Gambian culture entertainment industry. Over 1 million dalasis dugal nañ ko ci cultural sector bi by producing a few songs, liggéey ak ñi nga xam ne ñooy theatre to produce few skits. Am foofu song bi ngeen gis noonu, yéen a ko njëkk a seetaan. That video just got done a few minutes ago, 30 minutes ago la video bi pare, maa ngi ko door a play fii. Yéen a ko njëkk a gis anybody else, because that video just got finished. It has not come out yet. Yéen a ngi ko door a gis noonu. Lu bari nag lañ dee def pour contribute to the cultural sector of the country. We build the capacity of the young people. I was looking for that video. I told you guys I was looking for that video. Now let me just show you this real quick. Ngeen gis ndaw yi nga xam ne ñoom la Gambian Talents nekk di tàggat. I have told you. Ma wan leen rek, year before last, 3 years ago, after they worked very hard, after the Korite, we organized a party for them. These young people you're about to see, a good number of them are not with Gambian Talents right now. Ñeneen ñi ñu ngi am seen own personal business, like Ibrahima Jambang is doing, he's a content creator. He has his own production company. Lim jànga si production, fii la ko xamee ci Gambian Talents. Moom la waa NPP bi ko ñu ko sos, President Adama Barrow ak gaayam yi dooroon bi mu demee ci tour boobu, a very promising young person. Salimatu Bangura is doing PR for one of the local companies in the country that just came not long ago, and a good number of them. Let me show you these young people, ngeen see them having fun And we are about to organize another party for them just because they work so hard si time election bi ak si time New Year's bi. Enjoy these young people doing their thing at a Korite party.
Tey suma staff bi gaa demul liggéey, gaa dañu nekk di def party si beach bi nii. Some of them ñu indi seen friends yi. Ngeen ko muy account ba nekk ni liggéey ka, xoolal ni mu métti. Kii Hani Sow la, la jéeri. Kii moom jaabang la. Xool leen Aida, xool leen Aida, xool leen Aida, xool leen Aida.
So ñi ngeen a gis ni Fat Samba mention Ngui accountant bi, Ngui Njai, this lady right here in red and black is no longer with us right now. A good number of the people here, Ngui is working for the Gambia Chamber of Commerce. Mooy ki nekk si red bi nii, red, black and whatever. Xale bu jigéen bi ci digga bi noonu, Hadi Sow, that one right there in the middle, ki ma post noonu, Hadi Sow is working for another media entity at this point. Moo nekk ci digga bi. The one in red, Ibrahima Jambang, is the one I told you is the person that is right now working at, naka moom moo nekk the entrepreneur doing his own production and content creation. Alaji Dabo, naka Alaji moo nekk ci gannaawam ne ki sol simis bu weex bi. I even forgot Alaji's last name. He was working for Farm Fresh, I mean, and of course doing content creation and the like. Ki sol tibey bu yellow bi si gannaaw, Sira Jaju, equally the same thing. She's no longer at Gambian Talents. She's working somewhere else. All of these are products of Gambian Talents. Nga am, gis nga Aida Kebe is the deputy country coordinator. ML a ngi nii, moom ngeen gis mu sol short bi nii. I mean, of course, ak mbaxana bu weex bi. He's no longer with us right now. I mean, moom moo doon def Fashion Avenue here at Gambian Talents, and we created and trained these young people from scratch. Binta Cisse was our accountant, who, when she left a year and a half ago, I was crying. Binta is also no longer with us. So you enjoy these young people enjoying themselves. You can see them. Isatou Ndour is no longer with Gambian Talents.
Binta Cissé ngi nii, masha Allah.
Binta Cissé ngi noonu.
Moom jëkkëram a ñu indi tey. Namu uga. Ana Aku Pikin? Xool leen Aku bi.
Salimatu Bangura ngi noonu, Aku Pikin. She's no longer with Gambian Talents. So we have everybody you see at Gambian Talents is completely new. It's only three or four out of these people you are seeing who are currently at Gambian Talents. Alaji, that's Alaji. He's working for Farm Fresh. He's no longer at Gambian Talents. Musa Jatta, all the technical work you guys are seeing, this is the young man that is currently doing all the technical work you guys are seeing at Gambian Talents. Musa, ki sol mbuba bi ngeen gis mu def bi, he is the one behind everything you are seeing, all the beautiful images you see. Anything technical at Gambian Talents, Musa is behind it. Demba, moom moo ñu doon provide technical support, connecting me and the team in Gambia pour mun a def loolu. Moom moo set up this actual production right now at Banjul, ba ngeen mun maa gis, mun a gis all those cultural things that are happening. This is Musa Jatta, and we taught him everything that he know. Musa used to work for the Daily Observer. They shut down Daily Observer in 2017, and he had nowhere to go or anything to do. He came to join our internship program. Guess what? Right now, he is number 3 in the office. He's the creative and technical director at Gambian Talents. Lim xam yëpp fii lam ko xamee ci kattan Yàlla.
Waaw, waaw. Na Yàlla jeex na.
You can see, this is what we do at Gambian Talents. I will bring you other content pour ngeen gis rek to see what we are doing when it comes to supporting the young people of the country, when it comes to providing them with the framework that they need in order to excel and showcase their talents and the like. The other two people that I will show you right now, the two of them no longer work at Gambian Talents. If you follow the 360, whatever, 360 something, Yusupha Jatta, I mean, those of you that follow TikTok, you will see Yusupha Jatta, this young man called Yusupha Jatta. We trained him from scratch. He used to do the Dibenkoto show here at Gambian Talents. We trained him, and right now he is doing, he has his own vlog and he's a TikToker that is doing very well when it comes to TikToking.
Yusupha Jatta is somebody that we are very proud of right now. Of course, moom ak Mariatu Sarr ngeen gis ni. Mariatu Sarr used to work at QTV, of course, while Yusupha Jatta was here at Gambian Talents. Ñoom ñaar yëpp fii lañ jaar. They belong to the first batch of interns here at Gambian Talents TV. Right now, they are both doing their thing. And this is Yusupha Jatta interviewing Mariatu Sarr. We take pride in doing this every day, in supporting these young people pour ñu def li nga xam ne moom lañ war a def. Ma indi leen Mariatu Sarr ak Yusupha Jatta rek. Si Mariatu Sarr si Miss la yëngatu. Yusupha Jatta ko nekk di interview. Right now, Yusupha Jatta is a TikToker. He is no longer at Gambian Talents, but he's a TikToker. 360 Plus, that's the name of his platform.
A keta time o meŋ ye a loŋ ko Nigerianolu buka lafi foreign music ye play i la country. I la movie industry, muŋ ne ye a tinna a taata ɲaato? I ka ɲoo support. Niŋ i ye a je kuu kiliŋ ne be moolu la problem ti Gambia, wo loŋ, we don't support each other. We prefer supporting other people, celebrating other people than celebrating ourselves, our own. And then niŋ i be ɲaato, you have to recognize what you have in your country. You need to support the people you have. Because niŋ i maŋ wo ke, jumaa le be i la flag support? Jumaa le be i la country support? Because saayiŋ niŋ i taata, over 60 girls will know about the existence of Gambia. Moo jumaa le be tara la jee? I maŋ a loŋ. I maŋ a loŋ. Exactly.
This was Yusupha Jatta interviewing Mariatu Sarr on a separate note as a Miss, somebody that was contesting in beauty pageant. That's Yusupha Jatta interviewing Mariatu Sarr. Let me show you this other video testimony. Li ñoo wax is not something that I am just making up. It's something loo xam ne dañ ko nekk di dunda. But it's bigger than me at this point. I am not able to sustain it. Munuma ko sustain. Ma indil leen lii rek, su ko defee ngeen gis ko. A good number of these young people dem nañ by their business. But guess what? You see new people, gis ngeen platform bi nim feesee with new people, and I take pride in doing this every single day, and I will continue to do it. Do I need support? Yes, te moo tax ma leen koo wax ne dama soxla support, and the more you support us, the better it will be. These young people that I'm showing you right now, they are no longer with Gambian Talents, a good number of them. But sant Yàlla gannaaw bi nga xamee ne Yàlla jox nañu the opportunity for us to touch their lives, and they are all doing different things at different places. Let me show you this. Ngeen seetaan
ñi. Viewers, my name is Fatu Elem Jammeh. I came across Gambia Talent on Facebook. Then I went to their office and applied for the internship program. And I was lucky to part of the program. And right now I'm doing graphic design. Right now, the experience, I learned a lot on video editing.
Hello, viewers. I am Baba Minte from Gambian Talent TV. I'm a fourth batch intern of the Gambian Talent TV. In Gambian Talent TV, you learn different courses, which include journalism, videography, IT, and all that. But for me, I specialize on videography and graphic design.
Hello, I am Kadi Toure, an intern in Gambian Talents TV. I start my internship training in Gambian Talents TV. Guess what?
Now, Kadi Toure, moom laa leen wax si gannaaw, just had a baby a month ago. When Kadi was coming, you can see how young she was. Kadi is now married and has her family. She is now a staff at Gambian Talents and an intern supervisor. She just had a baby about a month ago. Ñu ngi ko ndokkale. Few days before election is when Kadi delivered.
Not only a journalist, but also study videography and editing.
Good afternoon, viewers. My name is Safietou Minteh in Gambia Talents TV. I am studying journalism, and I'm glad to be part of the people who are shortlisted in this year. We are the fourth batch of this year, and I'm glad to study in many aspects. In Gambia Talents TV, it's not only journalism that you study. You study videography, camera work, and many other things.
Yes, I am Suleiman Wan, an intern in Gambian Talent TV. I had been working in the print media, particularly the Voice newspaper. However, I want to be a versatile journalist, so I deem it necessary to train in this news organization to make sure I understand editing, photography, among other areas. This will enable me to have an interview with key people in the Gambia and the entire world, such as the President, the AU chairperson, the United Nations Secretary General, among other people. Thank you very much.
Hello, I am Khadija Swane, a new intern at Gambia Talents TV. I am studying journalism, but I don't only stop at journalism. I do videographic, photographic, and so many things. In Gambia Talents here is a different case like other media houses. When you come in Gambian Talents and you are willing to do journalism, that's an example, they will give you many, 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 many things. That is like photographic, videographic, marketing, and other stuff.
Hello, viewers. My name is Nyomi Jara. I am part of the fourth batch that came to do their internship program at the Gambian Talents TV. I am doing videography and graphic design, but not only do I have to stop at that. As long as you are in Gambian Talents TV, they are telling you that it is up to you to do whatever you want, as long as they are giving lectures in that area. As you can see, I am a videography student, but I am learning a lot in the journalism field, the graphic design field, and other fields. Thank you.
Buried in receipts, invoices.
You can see that, you can see how we package the young people, how we support the young people, how we get them started, how we build their capacity. It may suffice you to know that a good number of these young people are no longer here at Gambian Talents, and we are very happy. Those were people who were in the fourth batch of internship. Right now, of course, we are in our 11th batch of interns. Ñoom lañ just welcome ni bu yàggut noonu. Ñoom ngeen gis ñu nekk foofu di leen show what is happening. If nothing, these young people are no longer here with us. They have all moved on to other things. They are all doing different things, and we are very proud of that. So at Gambian Talents, we build the capacity of the young people. Te su ngeen ñu dooleelee rek, lii ngeen a continuer di dooleel, lii ngeen a continuer di gis. You can see them here having fun and a lot of fun. They are always happy. They are always excited. They are always ready to do, I mean, what they love to do, because this is all that they wanted. See them here making some ebe and getting ready for their event.
Aïssa, duma faale. Boo ko doolee dee mu jeex. You are live kay. Aha. Aïssatou Jallow feeñal naa ko. Bye bye.
Start copying. If your staff work hard, party for them. Take them to restaurant if you cannot cook like I can. If you can cook like Victor,
cook. Saabu du fóot boppam. Ma ne ko saabu du fóot boppam. Fa Samba, lii lan la?
Moom la ñoo ooyee naka barbecue sauce. Dañ nar a def ganaar, lakka ba mu baax. Xam nga diw dafa bari right now si dëkk bi. Te diw daf dee indi feebar yu bëree bari. Ñun nag loolu la ñuy bañ. Moo tax nag ñu indi barbecue sauce. Ñu ko si sa ganaar. Ganaar bi dañ ko roof, teg ko, am sa drink, am sa caakiri, am sa ebe. Guddi bi jarul na reer. Lii rek. Jarul na lii. Xanaa ne, xam naa soo paree di nga yëkkal sa jëkkër.
Yow si loo nekk? Pompiteer. Pompiteer pour lan? Si soos bi. Hankay. Xale pul bi tam pompiteer bi. Ebe bi nag mu ngi nii. Ebe bi dafa rafet rek, ñëpp daw si ebe bi. Ku nekk di wax ne maa wal, maa def lii, maa def lële. Yaa yëngal. Yow kay doo yëngal, yow boo xëyee seen ebe bi yëpp def dege. Ak nete ak géej yëpp, seen ebe ëpp na. Yaa ngi pirate, yaa ngi pirate, yaa ngi pirate Hadi Sow. Hadi Sow moom moo ginaar do. Yow yaa ngi pirate. Dina jaar si tànk. Waaye man lu ma jaaxal, waaye man lu ma jaaxal si yow. Yow caakiri baa la njëkkee ñëw di. Mu ne bàyyi na ko. Man lu ma jaaxal.
So Aissatou Jallow la leen doon wax, that is Aissatou Jallow right there. She is number 4 in Gambian Talents. You have Fatou Samba, Aida Kebe, Musa Jata, and Aisatu Jallow. Aisatu got married here at Gambian Talents, and Aisatu had a baby about a month and a half ago. And here is Aisatu Jallow when she was a baby at Gambian Talents, moom si boppam.
Yow, caakiri baa la njëkkee ñëw di. Mu ne bàyyi na ko.
Mooy jaar. Yaa ngi ne soose ceeb rek lay mun. Yaa ne yow ba moo dama sa loxo.
Ne ko ceebi soose.
Goro ya.
Dinañ ko gis tey.
Kii daal bu ngeen dem tey. Te amuloo jëkkër. Kii dama la tax nga am jëkkër. Kii dama la utal jëkkër. Lu dëgg neex Yàlla. Binda every day Mustafa, Mustafa, den
Ah, di bala suma naar. Xaaral ma sama yoon sëy. Xaaral ma sama yoon sëy, su ko defee su ma jógee fa wax loolu.
Ah, doy na.
Waaw, doy na nag. Yow baala ma yow.
Waaw, ñu ngi si
Waaw, fekk ceeb bi. Garaaw, garaaw rek, garaaw, garaaw rek.
Parce que bëgguñ kenn mu toog kiram. Den bëgg ñëpp ñu añ si. Den bëgg whole day boo xam ne tey kenn ku dem Gambian Talents doo ñu fa fekk parce que dañoo party. You know, whole December bi am na ñoo xam ne dañoo fanaan throughout December. Definitely.
Am na ñoo xam ne daytime bi yëpp ñu ngi si office bi. Am na ñoo xam ne su ñëpp génnee ñoom dafay des.
Kon gis ngeen loolu, you heard that and you've seen that, you've seen what we do and how we welcome these young people and how we empower them. We build their capacity, we support them to do the right thing, we support them to enjoy themselves, and at the end of the day, ñu def li ñoo def. That's the only way out. They enjoy it, they love it, they have a good time, and we are very proud of them for always willing to learn. We have gone a long way, I mean, with them, and we are very proud of their achievement. So su ngeen gisee gaay di def liggéey bi, you may not know, you may not understand by the day. Gambian Talents télé xale la. Yes, the xales are there to learn, and xale yooyu ñooy nekk mag, ndax xale yooyu tey ni ma leen ko waxee, dem nañ ba am seeni jëkkër, ba am seeni doom, te ñu ngi gérer seen kër yi yoo xam ne bi ñoo ñëw Gambian Talents, none of that. Some of them seen jëkkër yi ci Gambian Talents lañ leen gisee, of course, ba tax ñu jël leen. So loolu is very important and something we are proud of. These are things that you have never seen. These are things that you didn't know about Gambian Talents possibly. And it's good sometimes ma wan leen ko. But jàppale ndaw yi mooy jàppale seen boppa and mooy jàppale Gambia. So gis ngeen ñi, ma wan leen rek another one of some of them.
Na ngeen def? Yéen ay lan ngeen? So ñaata weeks ngeen fi nekk?
Just 1 week some days.
So kan mooy edit li?
Ñun ñu ngi try.
Yéen a ngi try.
She's the journalist and the videographer.
So why are you sitting with her?
Because we want to share ideas. Yes. Anything she knows, she will tell me. Anything I know, I will tell her.
Okay. All right. That's good. Interesting. Aïssatou Ndour. So yow yaa koy jox caption. So right now lan ngeen jël caption?
Caption bi right now, xam nga dañ demoon Vox Pop. So dañoo wax gis-gisi Ramadan si Banjul.
Gis-gisi Ramadan si Banjul. Aïssatou, yow sa xel bi garaaw na de, ah. Yéen a gis lii, ah. So gaa ngi ni ñu ngi edit. Gis nañu ngi jël ay titles, masha Allah. Proud of you guys.
So du gis ngeen boobu, that's one of the things yoo xam ne is our achievement, boo xam ne def nañ ko ci Gambian Talents TV. We are always happy and proud of the things that we did. When we employed nine new people, of course, we will bring that to you pour ngeen gis ko rek, ngeen xam ne Gambian Talents, we are all about empowering young people. We are all about supporting young people. We are all about building the capacity of the young people of the Gambia. We go a long way and we take pride in doing this. So ngeen seet bi nga xamee ne indi nañ nine of them, I mean, on board our platform as employees. Nine young ladies, of course, are the ones that we brought. Mooy ñi leen wax noonu, and that's the last video I will show you Then ma continuer rek pour wax leen the importance of supporting Gambian Talents. Ngeen xam ne su ngeen ko defee, yéen a ngi build the capacity of young people. Su ngeen ko defee, yéen a ngi dooleel young people. Su ngeen ko defee, yéen a ngi enhance young people. Doole jën ndox te yéen ay suñu doole. Kon ma def ni ma play leen this last video. Ngeen seetaan this young people, ñii lañ mujjee indi on board as staff. After training them ba seen loxo set, we brought them on board indeed. So ma indil leen gaay, ngeen gis leen rek, these nine young people. You watch them and see what they have to say. Maa ngi leen a bëggee, di leen gërëm, di leen santa. Ngeen seetaan these nine young people rek. You can see this was when we just hired them as staff and brought them on board. And all these people are there: Kadi Toure, Isatou Colley, Isatou Toure. I mean, you can see them, nine of them. Ñi ngeen nekk di gis léegi, ñu nekk fa as the face of the institution. Why is the audio not coming? Let me just keep it and see why the audio is not coming. Ngeen baalal ma rek, ma play out this video one more time while I pull that video, ma cue ko one more time. Ñu ngi leen a bëggee ci seen déglu ak seetaan bu rafet pour ngeen xam ne Gambian Talents nekkuñ di waxantu rek. I am making a concerted effort to make sure that I provide support to the young people of the Gambia. I need support, I need help. So ngeen enjoy this video rek, ma play leen ko one more time.
It's Geolife Music. Yeah, but yeah, but vaccine, vaccine, vaccine. Dawal get vaccinated before it's too late. Vaccine, vaccine, vaccine. Dawal get vaccinated. No need to hesitate. No need to hesitate. Before it's too late. Kenn du la forcé pour nga faju. Waaye gis garab dana faju, ku jiite nga xaar. Suñ wareef la pour ñu jóg aaru, ndax ñu daan feebar bi nii lee moo raw fagaru. Get vaccinated pour nga aaru from getting COVID. Aar sa bopp ak sa dëkkandoo ba kenn du si. Jël ko mooy lu wóor suñ buggee end this pandemic. Everything dellu normal. Bye bye to COVID.
Ano sanna ngoleno atay coronavirus. Be ano sanna baj kairai di coronavirus. Jijo ji pengu waja, pengu berambe nora, jakuti benora, we virus. E pengu we free, e fi moro fi moro, jijo ji pengu waja, berambe nora. Coronavirus, wanunage virus. Coronavirus, wanunage virus.
Duniya ye boro, ya i boro maŋ soto noo. Corona ye moo bee jaakali, kayiroo maŋ soto noo. Moo miliyoŋ jamaa le faata, booroo maŋ soto noo. Ɲiŋ saasaa maŋ sii loŋ, bee si a soto noo. Moo bi moo koyi, bee si a soto noo. Fankanta kuto, moo ne buka fara noo. Fo i si faŋ tanka, i ye vaccination taa, ka moo doolu tanka, bee si a soto noo.
Ndaara gorko, ndaara debbo yo. Ndaara mawɗo, ndaara paykun yo. Ndaara bale, ndaara korto yo. Ndaara mallo, ndaara basudo. Imme, imme, imme bengolen. Dande hoore men, dande fayɓe ɓen jaka. Ngare, ngare, ngare bengolen. Dande hoore men, dande fayɓe ɓen. Yandi dande men. Dande baba, dande jaka, dande papa, yandi dande sare, dande mokada, joɗo galle soɗo sai,
Vaccine o ɲiŋ taa. Kuuraŋo ɲiŋ maa tumoo ye fo n se vaccine o ɲiŋ taa. Duniyaa bee jaakali le fo n se vaccine o ɲiŋ taa. Kelele, kelele, fo n se vaccine o ɲiŋ taa. Ɲiŋ kuuraŋ jawolu buka balafaa, a buka sara moo la ko ko karafa. Adu sika jato le jata muta jato. Konko le ka jata faa. Bii moo la kuwo duŋ ko balafaa. Na bala kuma ke sol le ko balanta. Duniyaa bee masolondiŋ moo buka duŋ moo buka taa buka taa.
Vaccine bi ñëw na, dawal jëli ko. Boo ko jëlulee, lor ña nga nekkal, aaral say xarit, aar say dëkkandoo, dawal, dawal gaaw
balaa jeex, waaw. Dégg naa mag ñi naan réccu na fekk jëf wees. Dawal gaaw, bul toog di xaar, bul toog di xaar, lii doy na waar. Fagaru leen, fagaru naa, fagaru naa leen. Corona bi metti na,
kaay leen. Fagaru leen, fagaru naa, fagaru naa leen. Corona bi metti na, kaay leen.
Ke vaccine ke ke ɲa soro dangani teri a ga na pate ka corona kata ya a na kari. I na taxandi do tunga su ya awa kari, o na corona ke o na kari.
Vaccine ko jëlal landu leen yo, enen ko e men. Leydi men e yimɓe men tini bakkiloɗen. Ndiwen o ñaw bonɗo e leydi men. Yo, vaccine ɗen.
Ndañu kuuraŋo tello, manke kilenti. Ndañu kuuraŋo kaynola, ndingani yoɓe manke kilenti. Bala fabe la bala wuli balinde, ko sa kiliŋo la bala wo. Kañu kuuraŋo bay mala ko ka vaccine o, bengo tumbada. Mali ma fay jamadu fa, ali kadi malani kuuraŋo la. Mali ye pengu kadi soto, malani kuuraŋo la. Mali ko, wodi ñinira malani kuuraŋo la. Ko
Fu mu ne dara doxatul, ku ne am soxla bëgg a gis mu faju. No hesitation, dawal jël ko ma sis bul aju. Lembe àdduna bés mu fi du toog, but we can't stay home 'cause we gotta go to work, get vaccinated to knock it out. Get our normal life back, we can't work it out.
O ñaw gasani, wiyama vaccine, woɓɓe jaɓaali, woɓɓe jaɓaali, wone o ñaw ala mo nanaali, ala mo nanaali, ko waɗi haa woɓɓe ɓale aani, waɗi haa ɓe yaani, fiiɗa vaccine nana ko yareno, ɓayna ko ƴetti o vaccine, jooɗo ko galle galle no ƴettindi ladde ko ɗum ɗo ko fewndo, coronavirus no woodi, o ñaw o no fewndi. Reene hoore mon, ko ɗum ɗon woni ko ɓe yewti.
Yaakaar nañ di ko jooy, léegi am na fi. Yàgg nañ di ko xaar, léegi yegsi na. Nañu def li ñu war, feebar bi jeex. Vaccine bi am na fi, génn leen. Man ak yow, kii kele, ñépp war na leen. Aar mag ñi ak ndaw ñi, suñu yaay ak baay. Fagaru gën faju, xam nga loolu. Ñi mu rey bari nañ, muccati. Amiin.
Lu waay di ñaan na ci boole wér gi yaram, ndax moo lay may nit yi dematuñ, business yi doxatuñ, kenn kafatul, dafa mel ni sax time bi léegi sax doxatul. Soo naanoon feebar mooy sa noon, waaye du vaccine bi, 'cause vaccine bi mooy garab bi, saafara li.
Kuran, kuran, woy. Anala boy. Kuran, kuran, woy. Anala boy. Doctor
So kon gis ngeen loolu, that's just one of the videos yoo xam ne produce nañ ko noonu. I mean, all this while, and we take pride in producing such content, and dinañ continuer di ko def. Kon ma playal leen this last video rek bi ma leen doon wax, su ko defee ngeen gis ko. Let me play this last video that I've told you about. The nine batch of intern that did, nine employees or staff that we have hired as employees. Ngeen gis ko, all young ladies. Some of them ngeen gis ñuy run things at Gambian Talents now, and we take pride in doing so, like Kadi Toure, Isatou Toure, and all of them. So let's watch these young people and we see what they have to offer.
So much for this opportunity. Thank you so much for this opportunity, Mr. Joe, the entire team.
I feel great giving the opportunity to be a staff here at Gambian Talents TV. Thanks to Pa Ousman Joof for the opportunity and the entire management team.
Staff in Gambian Talents TV. Mr. Joof, thanks to you, I'm so excited. I'm so happy right now, and the entire Gambian Talents TV.
Tey nag lu doon suma teewaay fii mooy pour jox suñ mbégte ak kontaan opportunité bi nga xam ne pour ñu gën a mun a prove suñ bopp si institution si liggéey yi nga xam ne boobu lañ ñu ko jox pour ñu mun a gën a wone suñ bopp. Jël opportunité bi pour thank the entire GTTV management.
Time that I was starting, it was like JJC, Johnny Just Come. Things were very hard with me. I can't even speak or stand in front of people to talk. To showcase my talent was very hard for me.
Rome was not built a day. This is absolutely an important gesture. I cannot compromise with it because I have been at home, going to school, going and coming.
This is the place that I got everything. I will try my best to do well, to work as a team in order to take this institution in a better place and in a great way.
Doon na kontaante bu mag si ñun, te su soobee Yàlla, by the grace of God Almighty, dañoo gën a jàpp institution bi, gën koo def institution bi nga xam ne bokk na si media yi nga xam ne ñoo gën a rëy si suufi Gambia fii.
Thanks to the internship and to Pa Ousman Joof for believing in me, trusting in me. He gave me the opportunity as a young person, having my own shows, went to tour with the president, other important state engagement that I was involved with, together with other colleagues of mine, was an important gesture and a wonderful experience.
I promise to work so hard to make this institution the best institution, not only in the Gambia, in the world at large.
Naa góorgóorlu bu baax ba lépp luñ expect ci man ma def ko. Naa work hard jëmale institution bi, inshallah, ci kanam.
We are ready to rally behind him pour jàppale institution bi mu gën a grow further.
This means a lot. I won't let them down. I'll continue to strive as much as I can. As young people, this is what is expected of us, to strive hard, to work hard, to make sure we make our parents happy, we make people that believe in us happy. This is definitely something that I can play with.
So gis ngeen loolu. That is the last video I will play for you. At Gambian Talents, we believe in pragmatism and not theorem. We have done our part. We continue to do our part. The young lady in the back right there is Isatou Colley. He is one of the faces of Gambian Talents. We don't regret bringing her on board. You see her growing by the day. You've seen Isatou Touray. She brought in all the images you were seeing from Banjul earlier today. Ak last night, moom moo fa nekkoon di leen ko indil. You have seen Maimuna Jaju. If you are following Semester Avenue, moom moo nekk right there in the Ibadu, in the veil with Fatou Samba. Moom ngeen nekk di gis all the time, going to Semester Avenue with Fatou Samba. You've seen Adam Ceesay. Three out of those nine people we brought are no longer with Gambian Talents. Guess what? They are working at other institutions, and we are very proud of that. So lii Mbégte la, kontaante la pour man, and it's my biggest achievement in life so far. Di jëmbat ndaw yi ni dama bëgg nag ngeen jàppa si, yéen Gambian si ñu ma toppa, Gambians yi follow Gambian Talents. I want you to support me to take this to the next level. Mun naa nekk seeni rakka, mun naa nekk seeni njaboot, mun naa nekk seeni doom, mun naa nekk seeni jarbaat, mun naa nekk seeni dëkkandoor. Jàppale leen ma. Call +1 404 593 6215, +1 404 593 6215. Send the money to Gambia directly. Send the money to Gambia to support. Send the money to our accountant, Babukar Ceesay, 7833524, 7833524, Abubakar Ceesay, wala ngeen send ko si turi Fatou Samba with the same number, office number 7833524. Dina njëriñ ndaw yi, dinañ leen mun a yokkal fay. Of course, ñu bari si ñoom end up leaving because other places dinañ seetaan ñun ñu train leen, allow leen ñu make mistakes ba gaay grow, ñu gis seen xam-xam commencé di màcca, they offer them more money and eventually they leave, wala ñu dem set up seen own thing, which is not a bad thing still, because we cannot keep everybody. Waaye maa ngi leen a ñaax pour ngeen jàppa si, jàppale leen ma. New Year's lañ wax, at bu bees, nañ leen wecci doxalin, nañ leen jàppale suñ boppa, jàppale suñ askan, jàppale suñ community and platforms ak institutions yu mel ni Gambian Talents. It's not a profit driven institution, nekkut pour man Pa Ousmane. Gis ngeen song boobu ma playal leen, ñuy create awareness ci COVID-19. This is a song that is created by Gambian musicians. Wax naa leen ne in the past one year bii nii, liggéey nañ ñoo theatre kat to produce skits, liggéey nañ ak musicians, liggéey nañ ak public speakers ak spoken word artists. Over $1 million lañ dugal ci fànna boobu alone, just to support that industry, the performing arts industry, cultural promotion. Kon lu am solo la in addition to li ñuy defal ndaw yi. Waxuma lépp loo xam ne ñu ngi ko def fii ci Seattle, but this is a project for us that we are very passionate about. Te dama koy wax ndaw yi, with or without man, I don't want to build a legacy that is wrapped around me. Gis ngeen ndaw yi ñoo nekk defal seen boppa liggéey. I guide them and provide them with guidance and all the financial and logistical support, but that's it. The rest is for them to take care of. Kon ku si nekk na bay sa waar. Yéen ñi ñuy toppa di seetaan, ku si nekk with a few dollars, with a few pounds, with a few euros, with a few dalasis, you can make a big difference. Kon jàppaleen si project bi. It's no longer for me, it's for the Gambia, it's for yourselves. So de soo jógee, the first thing you do is log on to Gambian Talents, like I said, to look for information and news. Please try to support, try to help. Number again is +1 404 593 6215, +1 404 593 6215, +1, +1 404 593 6215, or 78, +220, +220 783 3524, +220 783 3524 mooy numbers yi nga xam ne moom ngeen a mun a call pour contribute. I mean, to contribute. Call these numbers, please, to support us. Dinañ ko appreciate bu baax a baax a baax. Mooy numbers yi ma leen jox noonu rek: +1 404 593 6215, +1 404 593 6215, wala +220 783 3524. Su ngeen contribuer, dinañu neex, dinañu jàppale, dina tax ba institution bi gën a dem kanam. Maa ngi leen a béggee bu baax a baax a baax, di leen gërëm, di leen sant si seen déglu bu rafet. Dañ ne doole jën ndox te nii nañu dooleel. Happy New Year. 2021 was a big year for Gambian Talents, ndax we had a lot more subscribers, we are able to touch the lives of a lot more young people, we were able to patronize a lot of people, we were able to do a lot of things yoo xam ne luy yóbbu askan bi kanam la, luy yóbbu Gambia kanam la. Te ñu ngi leen a ñaax pour ngeen jàpp si, ndax jàppale ñu mooy jàppale seen boppa. Kon jàppale leen ñu, jàppale leen ñu, jàppale leen ñu. Su ngeen ñu jàppalee rek, kii jàppa fii, kii jàppa fele, kële jàppa fele, su ko defee dina dem kanam. So ñu ngi leen ay bëggee bu baax, leen gërëm, leen santa. 2021 New Year's coverage biñ doon def mu ngi nii. Programme si continue ëllëg ak gannaaw ëllëg, we go back to normal life. Suñ ndaw yi, of course, dinañ leen organise al party comme ni ma ko waxee, organise al manager si party, organise al staff bi party, I mean, ak interns yi ak képp ku fa nekk, just to tell them thank you in addition to what we were already doing to motivate them, will be something we do. Su ngeen si buggee jàppa, jëndal leen xar, jëndal leen outfit, provide them with food, provide them with logistics, anything lu waay am, xeebuñ ko, jàppaleen si.
Mënuma koo def alone. However, I will continue to give them the little that I have. I'll continue to invest the little that I have, I mean, and the skills that I have, and the time that I have, and the guidance that I have. Foofu laa mune. Yow it seetal foo mune rek nga def ko. Su dee jëndal leen equipment la pour gën koo yokka, su dee jëndal leen am bagage la, su dee fay internet bi la, su dee fay rent bi la, su dee plot of land boo am la, su dee moto boo am la. It's very expensive to do these things, and only if you know how expensive these productions are pour indil leen ko, and we will love to continue to do that. So kon maa ngi leen a bëggee, di leen gërëm, di leen santa, di leen ñaax ngeen continuer jàppale Gambian Talents TV, ndax jàppale ñu mooy jàppale seen boppa. New Year's Eve ak New Year's Day coverage la woon, jóge woon fii. Maa ngi fii ci Seattle, Washington. Mun ngeen ñoo contact, subscribe to suñ page bi su dee nekku leen woon di ñu toppa, bi mooy seen first time. Follow us on Instagram, Twitter, Snapchat, TikTok, Gambian Talents Promotion. Subscribe to our YouTube channel, Gambian Talents TV. Like our Facebook page, Gambian Talents Promotion. Ñu bëggee leen rek, am mbégte, kontaante, di leen bëggee, di leen gërëm, leen santa until we come your way next time. Man la seen mbokk, seen xarit, Pa Ousmane Diouf. Jërë ngeen jëf.
It's Geolife Music. Yeah, bala, yeah, bala, ba, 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 ba. Vaccine, vaccine, vaccine. Dawal get vaccinated before it's too late. Vaccine, vaccine, vaccine. Dawal get vaccinated. No need to hesitate. No need to hesitate. Before it's too late. Kenn du la forcer pour nga faju, waaye gis garab bañ a faju, ku ci dee nga xaaru. Suñ wareef la pour ñu jóg aaru, ndax ñu daan feebar bi lii lee moo raw fagaru. Get vaccinated pour nga aaru from getting COVID. Aar sa bopp ak sa dëkkandoo ba kenn du si. Jël ko mooy lu wóor suñ buggee end this pandemic. Everything dellu normal. Bye bye to COVID.
Ano sanna ngole no tate coronavirus. Be ano sanna bai kairai di coronavirus. Ji chau ji pengu waja, pengu berambe nora, jak nyuti pe nora, bai virus ai. E pengu way free, e fi moro fi moro, ji jo ji pengu waja, berambe nora, coronavirus, wano mange virus, coronavirus, wano mange virus.
Duniya ye boro ya i boro man soto noo. Corona ye moo bee jaakali, kayiroo maŋ soto noo. Moo miliyoŋ jamaa le faata, booroo maŋ soto noo. Ɲiŋ saasaa maŋ siloŋ, bee si a soto noo. Moo fi moo koyi, bee si a soto noo. Fankanta kuu to, moo ne buka fara noo. Fo i si faŋ tanka, i ye vaccination taa, ka moo doolu tanka, bee si a soto noo.
Ndaara gorko, ndaara debbo yo. Ndaara mawɗo, ndaara paykun jooni. Ndaara bale, ndaara porto yo jaka. Ndaara marɗo, ndaara basuɗo. Imme, imme, imme pengoɗen. Danden hoore men, danden fayɓe ɓen jaka. Ngare, ngare, ngare pengoɗen. Danden hoore men, danden fayɓe ɓen. Yandi danden nene. Danden baaba, yandi danden jaaja. Danden bappa, yandi danden saare. Danden mo kala. Jooɗo galle soɗo sa'i woni.
Corona ye duniya londi le fo n se vaccine o ɲiŋ taa. Kuuraŋo ɲiŋ maa tumoo ye fo n se vaccine o ɲiŋ taa. Duniya bee jaakalita le fo n se vaccine o ɲiŋ taa. Kelele, kelele, fo n se vaccine o ɲiŋ taa. Ɲiŋ kuuraŋ kewolu buka balafaa, a buka Moo le ko mi ko karafa. Ati sika jatoo le jata monta jatoo. Konko le ka jata faa. Bii moo la kuwolu duŋ fo balafaa. Kana balaŋ kuma kesoo le ko balanna. Duniyaa bee ba sorondiŋ, moo buka duŋ, moo buka taa, buka taa.
Vaccine bi ñëw na, dawal jëli ko. Boo ko jëlulee, lor ña nga nekkal. Aaral say xarit, aar say dëkkandoo. Dawal, dawal gaaw,
balaa jeex, waaw. Dégg na mag ñi naan réccu na fekk jëf wees. Dawal gaaw, bul toog di xaar, bul toog di xaar, lii doy na waar. Fagaru leen, fagaru naa, yërëma leen. Corona bi metti na, gaa yi moytu leen.
Fagaru leen, fagaru naa, yërëma leen. Corona bi metti na, gaa yi moytu leen.
Ke vaccine ke ke ɲa soro nda ŋa militaire, a ga na pate ŋa corona kata ya a na kari. I da taxandi do tunga su ya awa Gambi, kari, o na corona ke o na kari.
Anen yo nene, vaccine nen, ko cellal ɓandu men yo nenen koye men. Leydi men e yimɓe men ndimi mbakkiloɗen. Ndiwen o ñaw bonɗo e leydi men yo mbaccinoɗen.
Ndañi kuuraŋo kele noo la, mange kilindi. Ndañi kuuraŋo fay noo la, niŋ ŋani yolo mange kilindi. Bala faa bel wala bala wu bali be bota fasa kiliŋo la bala wo. Kañi kuuraŋo bay mbala fota vaccine o pengo dumbala. Jamali mansa jamalu fa, ani kabi malani kuuraŋo la. Mali biye pengo itadi soto la, malani kuuraŋo la. Jamali ko ne ko, ko di ɲinira ko dum. Malani kuuraŋo la, ŋa denni la ko, vaccine o ta, sadankani kuuraŋo la.
Fu mu ne dara doxatul, ku ne am soxla bëgg a gis mu faju. No hesitation, dawal jël ko ma sis bul aju. Lembe àdduna be suñ fi du toog, but we can't stay home 'cause we gotta go to work. Get vaccinated to knock it out. Get our normal lives back, we can't work it out.
Si ko dalali o ñaw gasali, o ñaw gasali, wiyama vaccine woɓɓe jaɓali, woɓɓe jaɓali, wone o ñaw ala mo nanali. Ala mo nanali, ko waɗi haa porto e ɓale ani, waɗi haa ɓe ɗo ani. Fiɗa vaccine aɗa ko ya reno, ɓay na mo ƴetti o vaccine. Jooɗo galle yo reno, teddindi laabi ko ɗum ɗon ko fewndo. Coronavirus no woodi, o ñaw o no fewndi. Rene hoore mum, ko ɗum ɗon woni ko ɓe yewti.
Yàgg nañ di ko jooy, léegi am na fi. Yàgg nañ di ko xaar, léegi yegsi na. Ne ñu def li ñu war, feebar bi jeex. Vaccine bi am na fi, génn leen. Man ak yow, kii kele, ñépp war na leen. Aar mag ñi ak ndaw ñi, suñu yaay ak baay. Fagaru gën faju, xam nga loolu. Ñi mu rey bari nañ, mucc ci amiin.
Lu waay di ñaan na ci boole wér gi yaram waay, ndax moo lay tax a bànneexu. Nit yi dematuñ, business yi doxatuñ, kenn kafatul, dafa mel ni sax time bi léegi sax doxatul. Soo naanoon feebar mooy sa noon, waaye du vaccine bi, 'cause vaccine bi mooy garab bi di saafara lii.
Kuran, kuran woy, anala boy. Kuran, kuran woy, anala boy. Doctorol fan le konkana sila woy. Talinga pengu, doctorol fan le konkana sila woy. Mo be pengu. Kuran, kuran woy, anala boy. Kuran, kuran woy, anala boy. Doctorol fan le konkana sila
Promotion.
Savez-vous que les enfants de 12 ans et plus peuvent se faire vacciner contre le coronavirus? Protégez-vous, vos proches et la société en général en vous faisant vacciner. Nous pouvons vous aider, vous et vos enfants, à vous inscrire gratuitement. Contactez Gambia Talents Promotion au 404 593 62 15 ou envoyez un email à info@gambiatalentspromotion.org. Rappelle-toi, le coronavirus est réel. Faites-vous vacciner dès aujourd'hui.
Kenn du la forcer pour nga faju.
Kuy wut fu muy fanaan ak kuy wut ku ko wétali, xanaa delloo bunt gi waru leen a boole. Yaa Fatou Guest House tijjil na leen bunt bi. Ñu leen fa am ak ñaari cabinet sa.